Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activé cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.
Ñu ànd taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, boroom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi ci réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfeex. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Sëriñ Fallu baayum benn Seex Fallu daa mata matale réew mi.
baayam du jàmbaar,
Ascam zikrullah, tàggkatu rasulillahi bi nga xamante ni heure bu waxee xool yi daal di féex jëm ci yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di kàngam bu mag ci yoon bi mu nekk. Ma ne ko gone gàngoog ne leen ko jàkkate bu leen ko piis. Ascam moomu nag moom la ñi nga xamante ne ñoo di ay soppeem dal di dageloo di féete li nga xamante ne moo di anniversaire gi muy amal at mu Yàlla sàkk. Ascam zikrullah loo wax? Mu ne bés ba lu ngeen fa seen laa ilaha illallah la. Cey loolu, ma ne ko taalibe Serigne Yadaali Mbàkke bi, lan nga nar ci biir Saalum? Mu ne bégal askan wi. Nee na nag li lépp bu ko mënee mu ngi koy sante sëriñam Serigne Yadaali Mbàkke, di doom ci sang bu tedd ba Serigne Fàllu Mbàkke. Sargal samay soppe la ñu woote, ndaanaan yëpp daal di ñëw. Ñan ñoo ko organisé? Ñu ne groupe WhatsApp soppey Ascam ak kuréelam, le 26 décembre ca Kër Maalum, tali bu bees fi dend ak bu wetu Xaadim. Bés ba dina riche ndax Ascam ànd bégal suñuy soppe la woote. Bu 17 heures jotee lay doon, jàngkat yëpp daal di ñëw. Bokk na ci kuréelu xasida Mafatihul Bichri bu Njaayeen Wali, kuréel Maxaarimal Axla bu Lat Menge, Serigne Baye Amar Ndiaye bu Kasnak, Serigne Mohamed Diouf, Ibrahima Diaw bu Tivaouane et son groupe, mboolem daayira Mame Diarra Bousso yi.
Njuga Jongo,
Deuxième partie bi nag Ascam daal di jàkkaarloog Massayer Ndiaye, ñu bégal soppe yi. Kan la ñu tuddee bés ba? Ñu ne Serigne Malick Sall borom cabinet Tawféex nekk foofu ca Lat Menge. Serigne Malick Sall nag lépp Tawféex la. Serigne Malick Sall di homme social, ñëpp ràññee ko ci liggéey ak jaamu Yàlla jëm ci yoon wi. Waaye parrain yi nag bokk ci Ibou Silla, Ibrahima Silla Sone Mix foofu ca cœur de ville bu Kaolack. Ibou Silla yaru gaag tey ga, yërmande gaag bëgg Saalum ga tax na mu sax ci xolu Saalum Saalum yépp. Ak kan? Ñu ne Doudou Ndiaye jiite Espoir Sono, kër gu mag gàngook. Doudou Ndiaye nag di doomu dëkk bi, kenn dootu ko présenté, xoolut lu ko dëkkam defal la, waaye day defal dëkk bi. Cey Doudou Ndiaye bokk ci parrain yi Serigne Thierno Faye, jëwrin daayira Mafatihul Bichri bu Ndiayeen Wali, Modou Silo menuisier métallique waa kër Serigne Fallou, Serigne Fallou Ndiaye menuisier métallique talibé Serigne Dame Abdourahmane Lo. Marraine ya ñu ne ay jigéen ñu baax ñu Yàlla baaxal la, réew mi yëpp di leen tiiteroo. Bokk na ki soxna Fatoumata Bintu Thiam, madame Mbacké, soldaaru Mame Diarra di borom alxuraan, soxna Awa Dieng à Dakar, chéri Thierno Ndiaye. Fàttewuñu madame Rokhaya Ndiaye, deuxième vice-présidente à l'Assemblée nationale, ak borom këram El Hadji Fall.
Fallou Kébé, soxna Man Sène, salon sopp Serigne Fallou ca Kabatoki, Mame Diarra Ndiaye, salon Seyda Fatou Ndiaye di jigéenu As Thiam, soxna Aminata Thioune sopp Serigne Saliou di jigéenu As Thiam, mbootaayu Taysirul Asir ki ko jiite di soxna Ami Diop, mbootaayu groupement Lamine Mbaye Naaw Naaw ki ko jiite di soxna Ami Camara. Invité d'honneur ya ñu ne Serigne Ibrahima Tall Mbacké di sët ci Mame Cheikh Anta Mbacké borom Daaru Salaam, kooku tiitar la ci yoon wi. Daayira Mame Diarra njiit la di maire Maguette Ngom ak beneen daayira Mame Diarra njiit la di soxna Yanma Faye, waaye fàttewuñu daayira Mame Diarra bi nga xamante ne soxna Ndey Mbuub moo ko jiite. Daayira Salaam Touba Koutal Badara Sakho jiite ko. Daayira Serigne Yadali Mbacké ki ko jiite di Serigne Modou Kébé, Massayer Ndiaye Baye Fall, taalibe Serigne Massayer Sylla borom xiin yi, mboolem animateur décorateur ñu ngi leen ci woo. Waa kër Serigne Maloum Diaw yëpp ñu dëkkee ci Ocass, ñu nekk Kaolack, daayira Mitfaahu Nasri Serigne Mor Sylla, waa kuréel Serigne Fallou ci njiital jawrin Modou Nguer, daayira talaata bi ki ko jiite di Baye Modou Nguer, di ci woo jullit ñeeg taalibe yi, këru diine yi nekk ci Sénégal yépp, mbokk yeeg dëkkandoo yi, di ci rendre hommage Modou Kara Sarr, soxna Seynabou Diop, Baye Mbaye, Mohamed Dieng, Modou Diouf Baye Fall, Daouda Kassé, Moustapha Diaw Ndiaye di Papi Diaw, Lampu Thiam di rakam. Attention population de Kaolack, l'anniversaire de As Thiam organisé par le groupe WhatsApp Soppey As Thiam le 26 décembre foofu ca kër Maloum Tali bu bees fi dend ak bu wet Xaadim, ñu ngi ciy woo ñëpp.
Kaay leen ñu dem murit gaal gaa fa tegal fi ne baas.
Kaay leen ñu dem murit gaal gaa ngi.
Gaal gaa ngi waay tegal fi ne baas.
La Baye waxoon ne maay sëriñi sëriñ Aliou, waaye Seydi Aliou mooy seen sëriñ yéen ñëpp. Samay doom ak samay toppam lépp.
Macha Allah.
Waaw, Seydi Aliou Cissé mooy seen sëriñ. Seydi Aliou Cissé moomu moo jur Imam Assane. Kooku nga xam ne moom moo doon daaraay Medina. Ci alquran ak ci mooy régler awsa yi, mooy leen di jox darsu, mooy régler olof yi, mooy jàngal ñëpp. Dëgg-dëgg kooku kuñ ne mooy way jur Imam Assane Cissé, loolu rek doy na tegtale ne muus mu ne ci kër gi sax da nga jàng. Waxuma la ak nag doomam.
Macha Allah.
Kon Imam Assane Cissé mboolem fànn jàng yi rek jàng na ko. Cissé gaari.
Nga baal ma fàttali auditeurs yi déglu ne yéen a ngi ci seen émission Pencum L'Islam, ñu ngi am imam Assane Touré ak imam Kanté, ñu war a waxtaanee nag tund ak jaar-jaaru imam Assane Cissé, mu nekk góor gu am solo, di jaajëfal ma xuja jànq ca fam nekk. Moo tax xam naa ak du mën a am internet bi pour mën nga mën a xam nu mu koy dégloo. Waaye incha Allah buñ paree danañ def itte moom ba mu déglu émission bi incha Allah.
Wallaahi.
Xam naa bala ngaa ñëwaat ci loolu dañuy jox imam Kanté mu xool li nga comme li nga wax moom lan la ciy dool incha Allah. Ay fadilati imam, bisimilah.
Waaw sëñ Malick. Man nag xam nga comme man dangaa invité imam rek. Man daanaka dama féetewoo déglu rek. Waaye nag man du ñàkk daal ma sànni ci ay kàddu rek. Ndaxte nit ku baax suñ koy waxtaanee, nga wax ci dara da nga yóbbaale ci yiw bi. Te imam Assane Cissé waxuma la dara, ku ko xamul sax. Xale yi gën a ndaw Medina laa la wax. Boo seetaanee dëjëm ci internet bi ba léegi, wallaahi da nga xam ne kii kilifa gu mag la. Wallaahi da nga gis xale boo xam ne nii dafay jooy bay wañaar biir bi. Wallaahi di jooy jooy yi métti. Waa nga ne ko kii moom sa xel xanaa kii dafa ñàkk baayam wala mu ñàkk yaayam. Fekk xëy na sax xamu ko sax moom ndeysaan. Waaye yëg-yëgu xol bi. Yëg-yëgu xol bi moo koy faddu ba moom du xam sax lu koy jooyloo. Lii ma lay wax nii duul tegtal, man dama ko gis ak sama bët te maa ko gis ci internet bi, fekkee ma fu mu amee nag, maa ko gis muy jooy di wañaaru, man mii xoolaan mu koy xoolaan sax sama rongañ yaa ngi génn. Moo lay joxe tegtal ni góor gii am na yërmande te dafa amoon yitte ci doomu aadama yi, te yitte boobu mu am ci doomu aadama yi moo ko may li mu am nii yëpp.
amoon yërmande,
Xam naa même dab danaa jéem a jotante ak imam Thierno Amidou Diop, moom tam dana bu mu fekkee ne dina mën a def témoignage ci imam Assane Cissé, ndax même seen jumaa ji nekk fii grande mosquée bi imam moo ko rëdd. Mën nga continuer la taak may communiquer ak moom waaw.
Waaw, maanaam ci wàllu njàngam daal li nga wax noonu mooy lépp loo xam ne doomi soxna daf koy jàng rek, dëgg-dëgg xam nañ ne moom jàng na ko. Ba ñu bëri tey xam-xam neex na leen, alquran neex na leen. Dañ ko bokk na ci seen idole imam Assane Cissé la.
Macha Allah.
Waaw, ndax
léegi xaaral ma jéem a jël sëñ Thierno. Allo. Waaleykum salaam wa rahmatulah. Yaa imaam.
Waaw Sall, na ngeen def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax a baax. Yaa ngi ci pencum lislaam.
Alhamdulilah, naka njaboot gi yëpp?
Ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah, tabarkàlla.
Alhamdulilah, barikàlla.
Barikàlla. Muy mel ni tey ñu ngi waxtaanee imam Assane Cissé.
Waaw, tey ñu bëggoon ci ay témoignages rek, ndax bu ñu xoolee grande mosquée itam, defe naa moom moo ko ñëwoon ubbi si.
Ubbi ji, waaw, loolu lu wér la.
Waaw, ñu bëggoon xam alaaqa ji nga xamante ne bi am ngeen ko ak moom. Ñu fàttali ne sëñ Thierno Amidou ñoom ñu ngi fi nekkal Seydil Hadji Malick fii ci dëkk bi. Nga xam ne rek mbokk yi dañoo bokkoo rek nekk benn, wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu.
Wala tafarraqu, waaw.
Ñu ngi koy dund. Kon ñu bàyyi la, ñu ngi am ci gan yi ci plateau bi imam Assane Touré ak imam Kanté, ñu bàyyi la nga jotal say kàddu.
Ñu ngi nuyu gan bi di ko tatagal. Di ko wax ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi Latmingué. Ñu ngi jéggalu bu baax nag ci ñàkk a teewlu émission bi.
Dëgg la.
Dañ dem ba commencé di ko départ, ñu jox ñu beneen liggéey ñu nekk ci.
Wallaay ndeysaan.
Waaye gan bi muy waxtaanee, Imam Assane moom, boo ko waxee rek wax nga aduna bi yëpp. Ndax néew na fooy dem ci aduna bi fekk ko fa kuréel bi muy sos. Loolu moom ci wàllu Baye Niass, Baye lim ko jàngaloon di nekk maamam, am na lu bari lu mu donn ci moom ci wàllu international. Bu dul loolu fii ñun xeeñtu nañ ci mbaaxam. Xam nañ ne ku baax la, ku mateelu woon lu mu doonoon. Ndax jamono li nga wax dëgg la, moom moo ubbi jumaa ji Latmingué gii ci ndigalu xalifa bi. Ndax amoon ngeen ne yëg-yëg ne Baye Niass
Moo ko rëdd.
Bi ñuy taxawalaat jumaa bi, moom moo ko reddoon.
Wallaay ndeysaan.
Ñëwoon fi guddi, ay xissa yu doy waar la woon. Te ni mu fi ñëwee woon, mag ñu baax ñi defoon listixaar, ñi gis nañ ne lumière buy jóge fale ci sodet ba ñëw ba fii ci jumaa bi nekk niit fa. Yéen loolu xissa boobu daanoon ngeen koo dégg ci kilifa yi.
Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Kon ñu xam ne bérébu jaamukaay Yàlla bi ay listixaar gisoon nañ ko ay jamono. Biñ demee ba toll ci rëddam jumaa bi, dégg naa mag ñu baax ñi biñ dajaloo dem foofu, dañ leen ne Baye Niass mu ngi Kaolack. Ñu wëlbatiku dem ci Baye. Baye ne leen duma leen jox bés waaye dinaa ñëw.
Ndeysaan ci.
Ñuy dégg naa bi muy ñëw booba sodet moo amoon. Sodet ba la jaaree mooy ci Ndangaan fi ñuy wax hôtel bi léegi.
Waaw.
Fa la jéggee woon jógee Kaolack, ñëw jéggee fa ak Mercedes am. Mu ngi ñëw ci diggante bi mu jullee timis la jógee Medina Baye.
Ñëw Latmingué.
Ñëw Latmingué.
Cey.
Bi ñëwee ba toll fi jumaa bi ne, mooy mag boobu waxoon ne lumière ñu ngi jógee sodet ñëw ba fii niit. Otom boobu la niitee pour rëddi jumaa bi.
Allahu akbar.
Akbar.
Kon mag boobu gisoon loolu, bokk na ci ñu waajur bi ñu dénkoon jumaa bi. Mooy Thierno Siré. Mu nekkoon taalibe Thierno Alpha. Listixaar bi ñu ko defloo woon ci wàllu béréb bi, moom moo gisoon lumière boobu.
Macha Allah.
Biñ demee ba tollu foofu kóllëre boobu, mag ñi dajaloowaat comme Baye moo ko reddoon te njabootam mu ngi fi. Nañu dem xeeñtu ji ñu ubbil ñu jumaa ji. Demee jokkoo ci xalifa gi. Xalifa bi yebal ñu ci imam Cissé. Yal na Yàlla yokku leeram.
Amiin yaa rabbi.
Bi mu ñëwee it mag ñi demoon jamono, def leen ko gën a yombalal. Jàppal leen bés bi.
Cey.
Bi waxtu bi jotee tamit mu ñëw taxawee jumaa bi.
Macha Allah.
Kon kooku borom kaddu la.
Macha Allah, wallaay ndeysaan.
Te ku ñuy gërëm la ñun waa Latmingué. Ndax histoire bind na ko ba pare te dootu ko mun a bind.
Dëgg la.
Boo tuddee ne jumaa Baye Niass moo reddi jumaa bi, dañu naan imam Assane
moo ko ubbi, macha Allah.
Mu ànd fii ak mu nekkoon mbégte bu rëy ci Latmingué. 2007.
Wallaay.
Aduna bi yëpp daje woon fi. International yëpp daje woon fi.
Dëgg la.
Ci ubbite jumaa boobu laa gis ne Latmingué boo sànni woon mbatt day takk.
Ndeysaan.
Ndax jëmm buy wal ni imam Assane Cissé ak njëriñam, biñ ko ne mooy dem béréb sangam te fa lay jullee aljuma. Ñuy dem di fekkee barke boobu rek. Dañ koy gis nga xuuri jumaa bi ni mu yaatoo. Jumaa bi rek mu ngi jël lu toll ak 500 nit ñu manqué tuuti.
Allahu akbar.
400 et quelque lay jël personne. Su nekkee nit ñi xat-xatloo wuñ, kenn ku ne taxaw nga sa place. Bu defee nag dañu xat-xatloo, mun na jël 500 nit te du fees.
Cey.
Kuur gi keroog ak Bi yëpp dafa fees del. Kon nga xam ne borom barke rek Moo am solo.
fàttaliku.
Kon Imam Assane njëriñ la ci biir Sénégal, njëriñ la ci biti Sénégal.
Macha Allah, jërëjëf Diop.
Ba tey loolu moo fiy dox, kóllëre boobu mooy dox suñu diggante ak ñoom ak seen famille.
Alhamdulilah.
Ñu ngi rafetlu tamit émission bu baax biñ gisee annonce bi ne Imam Assane Cissé la ñuy waxtaane. Ba bi ngay tàmbali maa ngi ubbi rajo bi, waaye comme su ndigal jibee rek moomoo sa bopp.
Dëgg la.
Ñun moom ndigal luñ ci xam rek jëfee.
Jëfe, wallaay ndeysaan.
Sëriñ bi moo ñu sant beneen liggéey bu mu àndul ak déglu rajo rek.
Dëgg la, macha Allah.
Moo tax ñu fay rajo bi. Liñ la jël, liñ la gis ñu jël la, ñu xam ne yitte la.
Macha Allah. Wallaay dëgg la.
Moo tax ñu jéggalu ci jël ko. Te def ci seede yooyu rek.
Ndeysaan, jërëjëf Diop, alhamdulilah.
Yow it ñu ngi lay gërëm bu baax.
Ndeysaan, alhamdulilah.
Di la ñaanal Yàlla, di wax ne kontaan nañ ci yow bu baax a baax a baax.
Amiin, incha Allah.
Jërëjëf.
Ndax bés bu ne yaa ngi génnee xar kanu Latmingué, xar kanamu Latmingué.
Ndeysaan.
Di xeeñtu barke ci njaboot yu baaxoon yooyu di ko indi Latmingué. Yow it Yàlla nañ Yàlla fayal.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla yokk sa leer, yokk sa daraja.
Amiin yaa rabbi, amiin yaa rabbi.
Ñu ngi tatagal gan bi bu baax a baax a baax a baax, di ko naan bismillah ci Latmingué.
Incha Allah. Incha Allah, jërëjëf Diop.
Macha Allah.
Jërëjëf Sall Sall Sall.
Macha Allah.
Ñu sant ko, gërëm ko. Xam nga alaaxa bi, pour ma expliquer leen ngeen comprendre, ñii ñoo fi nekkal Seydil Hadji Malick. Maanaam mënoon nañoo xalaat pour dem feneen wala dem kaneen pour mu ñëw ubbi leen lii. Waaye kóllëre gi biñ ci delloo siwaat moo tax ma dugal ko pour ñi xam ne jullit yëpp ay mbokk lañu. Incha Allah, kon daa mel ni imaam
Surtout kii ñuy waxtaanee, nga xam ne dafa takkee woon ñëpp. Imaam Assane Cissé, ñun ànd nañoo moom ci bépp kër diine comme ni ko Baye daan defee. Ni Baye daan defee loolu, Imaam Assane Cissé noonu la ko doon defee. Diplomatie la woon bu doy waar. Gis nga ubbi jumaa Latmingué bii, keroog bi mu ñibbisee, xaw na ma ci sax mere. Parce que boobu dafa fekk suñu nodd kër yi ci jumaa ja ñu bëri fàddu. Man ma dem nodd sawal ba pare ñëw ci kër gi di ko siikaral fat yëgu mën la dañuy ubbi jumaa Latmingué te waxuñ ma ko. Waaye bi ma ñëwee ba nodd sawal ñëw ci kër gi di ko siikaral si rek, ñu ne ma imaam day ubbi ci jumaa Latmingué. Ma ñëw di dugg ci oto bi rek, safooram bi ne ma du ne ma fii fees na. Ma it ma ne ah, man naa am ko waxuñ ma ko, kon bàyyi ma dellu ci jumaa ja, maa ne ci jumaa ji tey. Imaam ñëw ba yegg si Latmingué ba taxaw ci jumaa ji ne asalaamaaleykum, ne ana sama tooma. Dégg naa ñu ne moom ñu may wër fu ne ci biir mbooloo mi. Ba mu xamee ne ñëw moom mu jegi ci la sama benn naataango, sama rakk bu ñuy wax Assane Dakar, yaakaar naa moom lañ mujj jox mu nodd. Bi mu yegg see mu ne ma tey def nga wala ma métti. Mu ne ma fépp fu may ubbee jumaa te noddaloo ma fii ci biir Sénégal rek tooñ nga ma. Ci kanam suñu liggéey rakkam Bambey Cissé. Keroog lii la ma wax. Dégg nga, kon alhamdulilah ba nga xam ne tey maa ngi ñëw fii ñuy waxtaanee, ñëw fii Latmingué. Masuma fii ñëw ba Yàlla indi ma fi noonu. Bañ ñëw ñuy waxtaan ci taarix jumaa jooju. Moo tax dinaa fàttaliku loolu. Dëgg-dëgg daf ma daan encouragé. Day encouragé bépp doomu aadama bu mu gis ne bëgg nga Yàlla ak ab yonentam. Ndaw nga, jublu nga Yàlla rek, Imaam Assane Cissé gën na laa xajoo.
Macha Allah.
Xajoo na sax ku dul jullit. Ndax li ma la ci jox misaal. Fi mu ne nii bari na mag ñoo ñu bari na fii tey miixa yoo xam ne buñ gisee tubaab mu dugg ci jumaa sax ñu ne tubaab bi waru cee dugg. Ndax dëgg la, comme nañ jàngoon ci alxuraan ne innamal musrikuuna najisun ak yooyu. Dégg nga, bu ko defee waaye Imam Assane Cissé ci diplomatie maa ngi fàttali ko am na benn gan boo xam ne bi mu ñëwee ñu éviter ko, muy gan boo xam ne ku am may la ci ndombal tànk yi ci mbiri àddina. Ci beneen réew la dëkk. Bi mu ñëwee yenn gane si Imam Assane. Comme dañoo xamante ci Nations Unies, ci réew yu mag yi nga xam ne moom ku ne xam ne ne Yàlla mayoon na ko fa lool. Kooku ñëw gane si ko. Bi mu ko ganesee yendoog moom ci kër gi. Waaye mu gis ne waxtu wu nekk rek imaam bu léeg-léeg bu toogee mu yàgg rek mu bàyyi lépp mu doon def dugg ci oto bi, mbooloo bi yëpp raar, kër gi yëpp ne mes, moom rek ñoom rek ñoo fay des ñoom gan. Bi mu ñëwee mu ne ko waa imaam, fi ngay dem nii damaa bëgg ànd ak yow. Mu ne ko imaam ne ko bisimilah. Biñ demee ñoom ñu taxaw ne ñun ñu julli. Yegsee ci jumaa ji.
Xam naa daaba bu témoignage ba mu sottee rek.
Bañ delloo ci kër ga mu ne ko ah, ndax li ngeen def nii
Léegi ñu déglu Cheikh Samba Diallo ci témoignage bu mu defoon, ñu ñëw wala kàddu Imam Assane Cissé ba pare, waaw.
Waaw.
Nee na sàngara mooy umul xabaayis, mooy ndey mbooleem ñaawteef yi. Doon naa ko waxal suñ mbokk yi léegi ci anglais, ci xissa Seydina Ousmane boo nga xam ne moo ko riwaaye. Mu ne dafa am benn jaami Yàlla boo nga xam ne dafa beru woon nit ñi, itteewoo rek jaamu Yàlla, ay guddeem ak ay bëccëgam yépp mu seddu ko Yàlla. Ba jëmmi bés soxna su rafet rafet dal di ko invité ca këram, ne dafa am ku bëgg a tuub. Jaamab Yàlla kay muy jullit, xam xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi wax ne dugal benn nit ci lislaam moo gën àddina ak li ci biiram. Suñ ne ko kaay dafa am ku bëgg a tuub, dana bàyyi lam nekkoon yépp pour dem defi ko. Ba mu ñëwee topp ndaw sa, ba mu duggee ca kër ga, fu mu dugg ndaw si tëj, fu mu dugg ndaw si tëj, bañ dem ba ca néeg ba. Mu ne ko léegi dama laa oo fii pour ñetti yëf: benn, nga tëdd ak man, wala nga rey xale bi, wala nga naan sàngara si. Jaam Yàlla bu yiw la, mu ne tëdd ak jigéen ju duwul jabaram bàkkaar bu rëy la. Rey bakkan boo xam ne itam reyut bakkan wala waruj koo rey ci sharia, ba tey bàkkaar bu rëy la. Mu gis ne kon la gën a woyof mooy mu naan sàngara si. Waaye ba mu naanee sàngara sa ba màndi, jàllar biku na sëy ak ndaw si, jàllar bikuwaat rey xale ba, ne léegi tey mu génn waxi ko. Maanaam ñetti yëpp def na ko ngir benn bi. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ijtanibul xamra fa innaha ummul xabaayis.
Macha Allah.
At yële ca gannaaw.
Baax na.
Dañ maa invité benn.
Alaaji Mamadou Dabo, gis ngeen ki may imam fii mu ngi fi doon wax ci conférence la woon.
Macha Allah. Conférence bi Seydi Malick, su ma juumul, teewoon naa fa.
Ndeysaan.
Maa ngi fàttaliku conférence yi mu daan def ci stade yi Gambie. At mu ne. Daan yooyu yëpp li mu ci jublu woon mooy xam na ne ambassadeur l'islam la. Ndax da ngay gis ne saa yu ñu demaan di ko def rek dana am ñu dugg ci diina l'islam.
Lay ndeysaan.
Li mu dugal ci diina l'islam, loolu nit mën naa dund am itte sax, itte bu ne, waaye bu anta ndimbal Yàlla mënoo koo am.
Ndax ma préparé Mouhidine Cheikh Samba Diallo.
Dégg nga, ndax li mu dugal ci lislaam, am na conférence yoo xam ne stade Kaolack bii la ko daan defee.
Ndeysaan.
Bu ko daan def sax boobu man maa jiite ijtihaad yi école bi. Ñun ñoo daan ñëw taxaw présenté wu wëyal ko. Wëy yi bàyyi bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su paree mu door a commencé. Bu waxtu jotee man lañuy jox ma noddu. Bu timis ak yooyu yëpp. Kon nga xam ne dëgg-dëgg kii ñuy waxtaanee ñun taqoon nañu moom. Waaye lim dugal ci diina lislaam rek, ci tënkin ci waxtu gàtt, su ma la ko mënee tënkal, dem na am na yoon woo xam ne ci jënoobul Afriqiya. Dégg nga, dugal na fa ci benn toogaay 100 nit.
Allahu akbar.
Mu tuubal leen ci diina lislaam.
Macha Allah.
Am na yoon boo xam ne 2006 ca Caat, dugal na fa ci 1000 nit ak 200 nit ak 58 nit ci benn jotaay.
Tey.
Imam Assane Cissé def na loolu ci benn jotaay. Am na yoon boo xam ne tamit ci 2003 ci Cameroun boobu dugal na 1000 nit moom it ak 200 nit ak 51 nit. Kon te ni mu ko defee noonu la ko defee ci yeneen yoo xam ne nii sonn nañ koo bind. Sonn yoo xam ne nii bu waxtu yi amee gënoon yaatu danañ ko gën a, waaye loolu rek benn rek ci ñoom. 100 nit rek, nit am na itte bu ne te Yàlla mayit ko mu mën a dugal loolu. Kon loolu daf ko niru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam mi pa mi jànq doon wax léegi ne daf ko doon. Sëñ Malick, ma dolli la ci.
Nañu xool Mouhidine Cheikh Samba Diallo bi, bu dee sotti na daaba nga jox ñu ko.
Waaw.
Waaw, bu ko defee ñu
Xasan ku sell. Xasan daal turam rek la. Xasan xasanun ka ismihi. Xasan ba baax na naka turam rek.
Malben Radio.
Imam Xasan fi ma ko miinee, am na ku baax ku fi nekk ñu ko tuddee Abdul Qadir Dieng, mooy yore assurance bi ñu tuddee am sa ci kaw la. Ku ma bëgg la. Aljuma yëpp fii la koy jullee. Surtout imam Daymaan la, te Daymaan ak sëñ Touba xam ngeen ko. Sëñ Touba famille boobale ñu ko bëggoon lañu, ñu ko jàppale woon lañ ca gànnaar. Sëtam la, dafa mos a Daf ma musa woo ne ko sëñ bi, ma ne ko waaw, mu ne damaa bëgg a andi ay tubaab yu tuub foofu. Ah, ma ne ko tubaab bu tuub? Mu ne ma waaw. Ma ne ko suñu mag mi ngi Kaolack di Imam Hassan, yóbbu ko foofu. Tool bi toolam la, moom la Yàlla jox ay taalibe tubaab. Te ku baax xamal ko mbaaxam du wàññi dara ci sa mbaax. Yóbbul ko tubaab boobu mu dolli ko ci tubaab yële.
Allahu akbar.
Mu yóbbul ko Imam Hassan, Imam Hassan tuubloo leen ci aljuma googale. Téléphone bi sonné, ma jël, mu ne man la Imam Hassan. Allahu akbar. Yàlla nañ ko fekkee aljana. Ma ne ko Imam Hassan lii ëpp na. Ah, mu ne gis naa say ndaw, li nga bëggoon def naa ko, dugg nañ ci islam, ñu ngi ne la di xéewlu. Mu ne yàlla na Yàlla fay la. Ah, mu ne lii jafeñ na de. Ma ne ko du dara imam.
Malben Radio.
Yow la Yàlla jox cër boobu, nangul naa la cër bi. Ñaanal la nga gën a yokk, gën ko bari la. Mu ne yow bokkoo ci mbir mi de. Ma ne ko ahankay, sëriñ laa ni sëriñ si rek. Kañaan bi nga bëgg a junj mi ngi ci sëriñ si yëpp. Waaye dama xam ne lii sa cër la, nga jël ko, daf may yokk waaye du ma wàññi.
Dëgg la.
Ah, mu wax wax yu bari fi muy mujjee, mu ne dig naa la dinaa la siyaare si. Ma ne ko Imam Hassan, yow amoo jot, bàyyil ma lay ñaanal nga may ñaanal rek. Lii mooy lu dox suñu diggante, ku baax la.
Macha Allah.
Rakkam bi mujj a faatu di Seydina ñoo na fi gàmmo, ñoo na fi lu dul gàmmo.
Wallaay dëgg la.
Bëgg ñu nekk na fi ba ay 1 heure ci guddi, mu ne suba gàmmowaat la, sëñ bi maa ngi lay tàggu di dem. Ñoom ñaar ñëpp aljana yi gën a kawe, yàlla nañ ko dëkkee. Fañ ñu faree woon, yàlla nañu Yàlla faree foofale. Fañ ko fare woon yàlla.
Amiin yaa rabbal
Lat FM 96.0. Lat
Waaw, foofu rajo bii la de, Lat FM la, du beneen rajo.
Waaw kay, sëñ Malick. Kon da ngay gis ne yi ma ji yi waxoon léegi rek.
Ci témoignage yi.
Ci témoignage yi.
Gis Samba Diallo.
nga Gis nga moom it affaire yi tuubal nit.
Da ko confirmer.
Da ko confirmer.
Waaye man nag aspect bi ma ci bëgg a jaaxal, bi ma ci jaaxal, dama bëggoon ñu commenté ko ñin mooy nit ñëw na ci Cheikh Mouhidine Cheikh Samba Diallo ko dama lay indil ay tubaab pour nga tuubal leen. Bu doon ab Malick Sall danaan acca bisimilah tafadal. Bu ko defee tuubal leen, wane na man am naa ay taalibe tubaab nangam nangam. Mais xoolal ni mu ko dellowaatee ca Imam Assane, ne ko demal ci Imam Assane ndax moom Yàlla may na ko mu liggéey ci lu bare bare, dem leen ngeen dooleeku foofu noonu. Maanaam acte boobu noonu nan lañ ko war a mën a commentaire?
Waa, acte boobu niñ ko war a mën a commentaire mooy mën nañ koo méngale addis yi wax ne alxasuudu laa yasuudu.
Laa yasuudu.
Ku añaan du doon sang.
Wallaay dëgg la.
Cheikh Mouhidine Samba Diallo.
Sang la.
Semaine bii passé dem naa ba gisante ak Ibrahim ma ko utu.
Cheikh Ibrahim.
Kon Cheikh Ibrahim nga xam ne moom it boo ko xoolee rek xam ne kii ku sell la, ku wutu baayam la. Dañuy wax ne montoor yu baax yëpp ñoo bokk te nit Yàlla yi ñoom xamante nañ.
heure,
Te Cheikh Mouhidine Samba Diallo loola mu def, ku ne xam na ne moom mënoon na ko, ndax moom it am na ñoo xam ne mën nañoo jàngatee ne mën naa am déggul angale wala déggul, waaye Yàlla dogal na loolu fàddu na. Loolu deñ na ndax moom wax nañu dégg.
Wallaay dëgg.
Tukki na ci fu ne. Moom it mën nañoo wax ne fi Imam Assane dem, moom it dem na ci yu ne. Kon ñoom ñoo bokk mission bi. Waaye loolu bu ko defee dafay delloo rek ne teraanga ji nga xam ne moom la ñuy jàngee ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, muy suñu imaam ñun ñëpp.
Macha Allah.
Bu ko defee dëgg-dëgg loolu dafay dàq loolu. Te ñaareel bi tamit dafay gën a encouragé Imam Assane Cissé ci di wan ko ne ko mbir mi dëgg-dëgg yaa ngi ci, waaye ñu ngi la ci ñaanal Yàlla.
Ñaanal, ñu ngi
te it waa nangul nit ki mbaaxam dafay tax yow nga gën a baax. Tey mu ngi nii ak si bii mu def ak xoolal li mu témoin nii. Tey bu ñu waxtaanee ci Imam Assane danañ ko fi tudd. Ndax cër bu baax boobu mu def. Dégg nga, ndax tey nag wax dëgg fa Yàlla am mu dëppoo it man lam yarda bi qadaa'i addis boobu wa man lam yasbir anil balaati faltamisu siwa rabbi minni. Dégg nga, ku Yàlla suñu borom mu ne képp koo xam ne doo gërëm sama atte, waaye doo muñ samay nattu, na nga seet beneen yàlla muy sa yàlla. Kon Cheikh Mouhidine Samba Diallo gërëm na ne atte bii de kii de Yàlla may na ko moom daal dëgg-dëgg, même bu fekkee moom dem na Amérique it gis na ne imaam moom it am na fa cër. Mu jëlaat cër boobu dolli ko ci, loolu du ko yàqal dara. Dafay méngoog ne gërëm na atte Yàlla. Moo imaam daal ci gàttal, tuub Yàlla defoon na ko ci loxoom. Mu uutu ci nag kan? Mawlana Cheikh Ibrahim mi nga xam ne nee na tuubal na ay nit, ay junney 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 nit ci Gaana ci benn jotaay boo xam ne xamut sax nu ñu yem.
Ñoom ñëpp mu saleen benn baat bi muy ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad, ñoom ñëpp ñu koy wax muy riit. Imam Assane Cissé doon noonu na ko ci loolu. Te li kii wax léegi Makhoudia Jànqa ne am na lu mën nañoo wax ne ci zahir ne lu bàyyi manqué woon ci gis-gis. Yow Serigne Malick, man ma dollil leen ci ne leen man mii dëgg-dëgg Yàlla may na ma man Imaam Assane Touré mii nga xam ne moo ma yar, man ma gis yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam ñetti yoon yoo xam ne bi ma koy gis jëmmi Imaam Assane Cissé la ma ñëwee.
Est-ce que
Kon kooku man mën naa témoigner ci loolu. Dëgg-dëgg ku uutu yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam. Dañoo wax ne ñu bëri dañ daan yéemu ne waaw moom ban façon garab la yor ba tax xaalis daal du ko ñàkk. Ñu ne bis dafa ànd ak Mawlana Cheikh Ibrahima ñuy tukki ba mu yàgg, xam naa ñu ne bàyyi daal loolu mooy bëgg koo jox mbootam, bëgg koo jox lenn ci mbootam. Ñu ne bàyyi tamam yàgg rek mun a nikk loxo bi ne ko Assane, dénk naa la poste yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo soxla la tibb ci la la doy. Ñenn ñi ñu ne kon loola moo gënoon a tax imam daf naan soppandiku ci am-am, ci xaalis, di ko jox way néew doole yi, di ko jox mbooleem ñi néew doole. Imam mbooleem faju xaajo rek, faj soxlaa ni rek def na ko. Doy na misaal rek ci hôpital yi wër fii ak Sénégal fu ñu mën a nee rek. Imam Assane Cissé ba ci bis bi muy génn àdduna muy àllarba jooju, mu ngi teg lu mat conteneur garab séddale ko mbooleem hôpital yi Sénégal yi.
Macha Allah, loolu danañ ci ñëwaat ndax day bokk ci réalisation bi.
incha Allah,
Ñu fàttali mbokk yi déglu na yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, ngeen koy am ci Lat FM 96.0. 11h jot na ba tegal benn simili ci studio bi. Kon li ñuy def rek mooy ubbil leen ligne bi, bu ko defee ñu bàyyi sunu gan yi mën a souffler tuuti. Ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80, incha Allah ku ñëw rek Alaaji Mamadou Dabo dina la dugal. Kon sëñ Kanté, yow daa mel ni.
Waaw, Alaaji Malick, man li ma la wax rek moo ci nekk.
Waaw, am na ku ñëw. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam.
Salaam, ñu ngi ziar.
Ñu ngi dellu ziar bu wér wér.
Noo tudd ak fooy wootee?
Fatmata Sakho Escale la nekk.
Fatmata Sakho, naka waa Escale?
Ñu ngi fi, alhamdulilah.
Alhamdulilah Sakho, ñu ngi ziar bu baax.
Ñu ngi ziar ñooñu ngeen dalal.
Alhamdulilah, jërëjëf Sakho.
Di ñaan Yàlla, Yàlla ñu Yàlla taas ci barke imam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Ci barke Baay ak Baay.
Amiin yaa rabbal aalamiin, amiin yaa rabbal.
Man de imam am na lu ma xamoon ci moom tuuti.
Bismillah.
Ndax nekk naa, sëy naa ci taalibeem lu ma tolloog 3 at.
Ndeysaan.
Aussi Atalanta.
Allah.
Ñun ñoo yore woon kër. Imam bu ñëwoon bu lay jox du xoolam lay jox.
Mukk laa de.
Ñun ña fa nekkoon jigéen, imam bu ñëwoon buur la ñuy doon.
Wallaay ndeysaan.
Ci lu ñu neex rek lay dox.
Dëgg la.
Man keroog ba ma sëy see foofu, ñu jël ma yóbbu ma ci moom, ma nuyu ji ko. Moom moo jóg yëkkati piis jox ma.
Allahu akbar.
Boole ko parfum ak kaala.
Jikkoom la.
Kon jëmm jooju dañ koy ñaanal rek. Yàlla na Yàlla yokk leeram.
Amiin yaa rabbal.
Yàlla tas ñu ci barke.
Amiin yaa rabbal.
Ci daraje nga xam ne xaaral ma jox la sëñ.
Incha Allah. Ba tey ñu ñëwaat. Allo.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi ziar.
Ñu ngi delloo ziar bu baax. Tur bi nan la?
Makodou Ndiaye lan.
Waa kay Ndiaye, ñu ngi ziar bu baax Ndiaye.
Man maay borom kër Fatou.
Wax nga dëgg, bisimilah Ndiaye.
Waaw, ñu ngi sant di ziar di tatagal ñooñu gan yi. Di leen wax ne ñu ngi naan waxtaane ku màgg. Ku Yàlla màggal.
Wallaay ndeysaan.
Koo xamante ne. Ba seen Ali mi ko jur sax. Daf doon wax ne man jàngaluma la, Baay moo la jàngal.
Ndeysaan.
Dëgg la.
Ci loxo Baay la nekk. Lim xam ci Baay sax mën na wax ne xëy na peut-être xaw ma lu bëri xam amoo xam-xam lu bëri ci kër ga foofa. Mais xam naa ne li ma xam ci Baay tey, doomam doomi Baay sax am dese nañ ci moom.
Dëgg la.
Ndeysaan.
Waaw, loolu moom am naa ci sama xam-xam lu mu gàtt gàtt gàtt. Mën naa ko ci wax.
Jërëjëf Ndiaye.
Waaw, imaam nekkoon na nit koo xamante ne seetul kii weex na, seetul kii ñuul na. Jëmm bu ñëwoon ci jaamu Yàlla yi rek. Ñeel jaamu Yàlla yëpp. Kon nañ ko sant Yàlla. Te gis nga Baay ci boppam. Baay kooku ñëpp ñàkk ñoom fii sax baaxutoon ci ñun.
Ndeysaan.
Ñàkk ñoom ci seen ci àddina. Baaxutoon ci ñun.
Macha Allah.
Rawatina nag bi ko Yàlla andee Sénégal.
Jërëjëf.
Ñun waa Sénégal, ñun Am nañ loo xamante ne luñ waroon a delluwaat ca gannaaw, te Yàlla andi nañu tegal nañ ci nag Imam Assane Cissé. Yal na Yàlla yokk leer yi.
Amiin yaa rabbi.
Ñu taas ñu seen barke ñu ñëpp.
Macha Allah, amiin yaa rabbal.
Te yar ñu.
Amiin yaa rabbal.
Yar ñu ci lislaam.
Amiin yaa rabbal.
Feesal suñu xol Yàlla ak bëgg Yàlla.
Amiin yaa rabbal. Amiin yaa rabbal.
Ak bëgg Cheikh na Ahmed Tidiane.
Amiin Amiin yaa rabbal.
radiyallahu taala.
Waaw, bëgg Baay.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf Ndiaye.
Yàlla Yàlla defal xol yi, def xol yi mu xol yi fees dell ak bëgg Baay.
Amiin. Amiin, amiin yaa rabbal.
Man ba ma nekkee ndaw, boobu temps pour nga déglu si, nga dégg si kalu Baay rajo Kaolack lu tuuti la.
Ndeysaan.
Boobu sal bi ma sax bu ma déggoon si kal bi sax dama doon sali Yàlla bana bi dama doon toppam di def noonu.
Ndeysaan.
Boo Yàlla def benn bés benn góor ku bëgg Baay, ñu ngi ko doon wax Jibril Diallo. Mu fekk ma may saan mbaam sax àll di wax loolu. Mu ne ma yow xanaa da ngaa tar bi? Ma ne ko déedéet. Mu ne ma yow de bu yeboo kon nga daw de.
Ndeysaan.
Ma ne ko ah, mu ne ma waaw. Ma ne ko waa baax. Su ma meroon, su ma di romb sax dégg si rajo sax ci kalu Baay rek, sama xol sama mer jeex na, billahi wallahi ak waxtu Yàlla bi may wax.
Rawal.
Kon man bugg naa Baay lu jiitu sama tarbi, te maa ngi tedd ni di ñaan Yàlla, Yàlla yokk ba bëgg Baay.
Amiin yaa rabbi.
Bañ may jébal sama.
Amiin Ndiaye, amiin Ndiaye, yal na ko Yàlla defal Ndiaye.
Maa ngi leen a ñaanal Yàlla. Yàlla mi am lépp, man lépp, xam lépp, yal na leen ko Yàlla defal.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Ba ngeen yëg ci barke yonent bi.
Amiin.
Kontaan naa bu baax a baax.
Ok, jërëjëf Ndiaye, ñoo gën a bëgg.
Kontaan naa bu baax.
Macha Allah, jërëjëf.
Maa ngi leen a ñaanal Yàlla, Yàlla def jàmm.
Amiin, incha Allah.
Amiin.
Def ko ci umma islamique bi yëpp.
Amiin yaa rabbi, yàlla nañ ci jiitu yaa rabbi.
Ci barke Baay.
Amiin yaa rabbi.
Aywa, ñu sant ko gërëm ko. Mën ngeen def ni moom 33 910 15 80, 33 910 15 80. Bu ko defee ku ñëw rek moo gàttal, bu ko defee ñu mën a am juróomi auditeur, bu ko defee ñu door a ñëwaat incha Allah ci waxtaan bi. Dese nañu imaam ak réalisation am. Gis nañu mu taxawal jàngukaay école. Ku xam-xam ne école fa la ñuy former borom xam-xam yi, ñu jàng seen alquran. Am na daara. Yonent bi ma joxoon xayrukum man ta'allama alqurana wa 'allama.
Dëgg la.
Loolu mu doon lu am solo, waaye itam am na itam bërëb boo xam ne dañ fay seetee seen wér-gu-yaram ci wàllu faju. Kon am na lu mu taxawal. Sifaawal asqam. Sifaawal asqam nag mooy faj bépp mbir de, su ma juumulee ah.
Waaw, mooy faj mboolem jàngoro.
Mboolem jàngoro yi, macha Allah, sifaaw.
Waaw, sifaawul asqam.
Incha Allah. Beneen bi itam mu taxawal lu jëm ci wàllu média. Ku wax xam luy média, xam ne lu am solo la. Bañ na ko ba mu koy immigré, maa ngi koy fàttali ko nee woon na li Baye waxoon ci jumaam ji rek laay wax ci école bi, ci rajo bi. Képp koo xam ne am na xam-xam booy jàngale, incha Allah bi nañ la ubbil micro yi. Te boo xoolee Alfayda gi mu taxawal, maa ngi nuyu sunu soppe, sunu xarit Alaaji Omar Cissé, yal na Yàlla sàmm ko. Waaye ku xool bu baax a baax xam ne Alfayda événement bu jotee ni mu koy déroulé, moo xam murit, tijaan, lu mu mën a doon, lu am solo nga xam ne ñu ngi ca yoon woowu. Aywa, kon 33 910 15 80, 33 910 15 80. Imam Kanté, daa mel ne yow yaa yoroon kàddu gi.
Waaw, sëñ Malick. Maam imaam liñ ci mën a wax bari na. Waaye nag xam nga kilifa. Te wax dëgg Yàlla, imaam Assane duul koo xam ne daal nit ñi dañ koy présenté di ko présenté waat. Daanaka ñun ñi dëkk ñi ko xam ci biti sax dañuy war a wax ñoo ko gën a xam sax ñi nga xam ne ñoo nekk ci biir. Waaw, macha Allah, moo tax te liggéey yi mu amal fii ci Sénégal, yi nga xam ne nii am na ay borom xam-xam yoo xam ne nii.
Allo. Allo, salaamaaleykum. Ñu ngi sant bu baax. Noo tudd ak fay wootee?
Maa ngi wootee Coobel Jalan.
Coobel, tur bi nan la?
Samba Diaw laa tudd.
Ah.
Samba Diaw, Samba Diaw.
Samba Diaw, aywa, bisimilah sëñ Samba.
Waaw, maa ngi leen di siyaare. Ah, man de maam Baye sama sëriñ la moom.
Ndeysaan.
Dama ko bëgg sama xol.
Macha Allah.
Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla nañ ko fekk aljanna gën a kawe.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Maa ngi siyaare Thierno Abdourahmane.
Ndeysaan, jërëjëf.
Alaaji Alpha Sow.
Incha Allah, alhamdulilah.
San boobu tombé naa ubbi juma bu mu ñëwoon.
Tombé woon naa ko.
Macha Allah.
Maa ngi leen di ñaanal Yàlla bu baax.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Arikàlla, jërëjëf sëñ bi.
Jërëjëf Samba Diawo di woote Coobel. Def leen ni moom 33 910 15 80. Maa ngi nuyu sunu xarit, sunu rakk Serigne Modou Soxna, di ko wax ne na la soxna si bàyyi nga woote, waaye am na loo ma diggoon ci imam. Na la soxna si bàyyi nga woote. Ku ma déggal Modou daal na ko wax ne ko na wax soxna si ma bàyyee ko mu woote, ndax am na lu ma diggoon. Ay bisimilah imam Kanté.
Waaw, léegi maanaam exemple bu ma bëgg a joxe rek mooy benn jour dama mës a dem ci ministère de la santé. Li ma lay wax nii nag lu yàgg la woon. Fekk maanaam dañuy def Sénégal ñi nga xam ne nii ñooy ndimbal pour affaire santé. Ma gis photo imam Assane Cissé, maanaam mu ngi am ak ànd ak yeneen mbokk. Waaye bi ma ñëwee ba gis ko foofu, ma ne waa imam di imam moom lan mooy def, lan lay def ci politiciens yi? Sama xel rek laa ko wax, waxuma ko kenn nag. Ba ma demee ba laaj ko benn kilifa bu ci Marina, mu ne ma foofu koo gis ñu def fa rek, kooku ndimbal la pour dëkkam.
Waaw, mooy ñi nga xam ne dañuy def social ci seen dëkk.
Voilà, maanaam maa ko gis ci ministère bi man. Ministère ba ma dem ci biir ministère bi laa gis photoom, ñu def ko fa, ñu def ko fa wala kook ñeneen. Maanaam ñu ne lii soo gisee ñu def ko mooy maanaam moom dafa représenté, dafa am lu mu représenté fii ci Sénégal.
Waaw, dafa bokk ci ñiy dimbale.
Waaw, dafa Voilà.
Ñi dimbale Ñi néew doole.
Ñiy dimbale population. Waaw.
Di taxaw seen wér-gi-yaram.
Voilà.
Loolu li ci Imam Assane Baye bëri na.
Wallaahi, maa ko gis ci ministère bi.
Ñu ci bëri ci Médina. Ñu ngi njëkkee gisee ay ministre de la santé bu mos a falu rek.
Waaw.
Dañ ko xam ndax Imam Assane
Waaw.
Aywa, 33 910 15 80, 33 910 15 80 ci ngeen di duggee ci jotaay bi incha allah rabbi, bisimilah.
Aminata, waaw. Aminata Mbengue Ndiaye. Bi mu yoree ministre de la santé, Médina ñëpp dañ koo miinoon.
Ndeysaan.
Ndax lépp Imam Assane tax. Ak ñeneen ak ñeneen ñi ko yore. Dégg nga, Imam Assane daal li mu def ci social. Nee naa la ba ci bis bi mu bi ba ci aaxiril yawma fi xayaatihi. Nga xam ne bisu àllarba boobu mu ngi séddale ay garab ci social. Maa ngi fàttaliku centre bu Médina Sabax. Ñi ko jël si woon mooy communauté rurale ba monsieur Aliou Guèye.
Waaw.
Ak Abdoulaye Thiam mi nga xam ne soppe Imam Assane la woon, moom moo fa yaroon télécentre ci jamono booba.
Ndeysaan.
Nga xam ne su xëyaan rek bande Imam Assane Cissé lay teg. Ba bis nag ma ne ko imam, gis naa nijaay, mu ne ma ne ko am na ku la sopp ku nekk Médina Sabax, koo xam ne moo fa amee télécentre. Saa yu xëyee bu ubbee télécentre am bi sa bande lay njëkk a teg. Moo tax keroog àllarba boobu bi muy bi communauté rurale di jël ci garab yi, moom mu ànd ak ñoom. Bi ñu ñëwee ma présenté ko Imam Assane, dafa mel ni ñooñu bokkoon nañ ci ñu doon xaar.
Xam naa daa tam mën nga ma xoolal imam Assane, imam Cheikh Ahmed Tidiane Cissé. Gisoon naa fi témoignage bu mu defoon ci imam Assane, boobu ma ko gisalee ci internet bi rek.
Waaw.
Su ko defee tam boobu mën nga ñu ko jox incha allah.
Waaw.
Aha, waaw.
Dégg nga Imam Assane daal dëgg-dëgg mbër la.
bismillah, waaw.
Te mbërëm lislaam la.
33 ngeen di def 910 15 80. 33 910 15.
Doon na Maamam Cheikh Ibrahim ci liggéey lislaam. Doon na ko ci tasaare lislaam. Misaal yi ñu wax rek doy na léegi, arqaam yi ñu leen jox na ñu la dugal ci lislaam. Te ñooñu am na ñeneen ñoo xam ne limuñ, maanaam ñoo xam ne binduñu leen. Dëgg-dëgg kon kooku dundam yépp mooy ne utu na yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Doon na ko wiraasatu rasulillahi la. Wiraasatu Cheikh Ibrahima la, waaye wiraasatu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Doy na misaal ci liñ la wax ne la bàyyi dem na mu yàgg mu xaal téye loxoom ne ko yëkkati ko imaam, dénk naa la poos ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, loo soxla tibb ci la la neex.
Allahu akbar.
Wax nañ ne.
Waaw, daa mel daa am ku ñëw. Allo. Ah d'accord, waaw, ci bismillah.
Dégg nga, ma moo tax am na benn américain dafa mas di xool imaam. Imaam xëy suba ba ngoon di séddale xaalis. Di séddale xaalis. Ñun ñu bëri jeunesse si Kaolack ñu bëri Imaam Assane Cissé moo leen xamal. Si Imaam Assane Cissé lañ xamee 500 bu génnoon ak 20 bu génn ak 50 bu génn ak 200 yu génn ak 10 000 yu génn ak 1000 bu génn yu bees tàq, 10 dërëm ak 20 am juróom amul. Imaam Assane mboolem xeeti teraangay xaalis yi mu joxewul. Te dëgg-dëgg alal dafa sax ci xol. Loolu ku ko mën a joxe dëgg dëgg dëgg, Mooy ki nga xam ne nii xam na ne dëgg dëgg liggéeyal Yàlla ci àdduna lañ koy defee.
Kon ñu ngi toll ci imam ak social.
Waaw, social. Imam lu mu def ci social, dëgg-dëgg nit mënu koo lim. Social mooy école bi rek doy na misaal. École bi daf koo def ne mbooleem néew di doole yi, ku sa doom bëgg a jàng te amoo kàttan li, na ñëw jàng. Benn ci man mii tey génnee naa fa. Ci méthode xam-xam boo dugg ak man rek am na lu ma ci Yàlla xamal. Buy jàng alquran, bu ma représenté woon Sénégal fu ne, bu ma waxee buy benn point dinaa ko am. Te loolu yëpp Yàlla ak Imam Assane te daf ko def ci social.
Aywa, la defam salaamaaleykum. Ah waaw, ñu déglu témoignage ñëwaat waa.
Lu Yàlla rëddoon ci azal la, ku ko fekkee woon booba. Buñ koy def ci suuf da nga ko fekkee, ku ko fekkee wutoon lu mu la jege-jege doo ci bokk. Moo tax mu ne innamal waqtu waqtu ibdain la waqtu ibtidain. Mu ne waxtu yi waxtu feeñal li Yàlla bindoon la, waaye dootul waxtu feeñal dara. Li feeñ lépp Yàlla bindoon na ko te dajee woon nañ démb, moo tax ñu mën a dajee fii tey. Liñ fi dajee nag comme Yàlla la, dañuy sant Yàlla bu baax, di sant itam Yàlla beneen yoon ci sant giñ ko sant gannaaw bu ñu xamee ne Yàlla moo ñu fi dajale. Di nuyu mbooleem kilifa yi fi teew yépp, ñépp gis nañ leen. Kilifa yi jiite Nasrul Ilmi ñu ngi fi teew, yeneen kilifa ci yeneen anam ñu ngi fi teew. Ku ci nekk rek am na cër boo xam ne moo la xëcc ba indi la ci mbooloo mi tey. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak jëmmam. Dina wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di jiital benn xadis bala maa wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne juróom-ñaar Yàlla dana leen keral bis ba nga xamee ne benn ker amut lu may keram moom Yàlla. Sabaatun yuzilluhumullahu yawma la zilla illa zilluh. Yonent bi ne al imaam al aadil, mu ne ilimaan ju maandu, teg ci wa shaabun nashaa fi taatillah, teg ci rajulun zakara Allaha xaaliyan fa faadat aynaahu biddumu, wa rajulun daathu imraatun zaatu mansibin wa jamalin fa qaala inni axaafu Allah, wa rajulaani taxaaba fi zaati llahi tabaraka wa taala, wa rajulun anfaqa bi yaminihi fa axfaaha xatta lam taclam shimaaluhu ma tasaddaqat bihi yaminu, wa rajulun qalbuhu mutaalliqun bil masjidi daiman. Juróom-ñaar ñooñu la yonent bi wax ne bis boo xamee ne benn ker amul lu may ker ak Yàlla, Yàlla dana leen keral. Mu ne ilimaan ju maandu, mu ne ak waxambaane woo xam ne ci topp Yàlla la sosu, maanaam koo xam ne jaaroo ci fo. Mu ne ak nit koo xam ne wéet na di tudd Yàlla ba ay rongañam di sotteeku, ak ñaar ñoo xam ne dañoo bëggante ci Yàlla, ak koo xam ne jigéen ju am daraja ak taar sàkku na ko oo ko ci boppam, mu ne ko ragal naa Yàlla, ak ku saraxe ci ndeyjooram nëbbu ko ba càmmooyam xamut li ndeyjooram saraxe, ak koo xam ne waxtu wu génnee ci jumaa ji xolam nga aju ci jumaa ji ba mu ciy delloo. Bàyyi firi na xadis jooju firi bu gàtt, ne na juróom-ñaari yonent bi tudd yépp ci xadis yi mu ne dañoo jafe. Mu ne benn moo ci gën a yomb te moo ci ëpp njëriñ, mooy bëggante ci Yàlla. Bëggante ci Yàlla boobu nag ñun moo ñu indi fii tey, moo tax itam ñu taseeg yéen fii. Ndax su fekkoon ne leneen la rek, nit ñi am nañ feneen fu ñu ko doxee ji, waaye fii tey képp ku fi teew rek Yàlla moo la fi indi. Yàlla nag ci jaam ñi rek nga mën a jaar pour am ko. Ñun mën nañoo jaar ci Cheikh Ibrahim pour am Yàlla, mën nañoo jaar ci Cheikh Ibrahim pour am Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, mën nañoo jaar ci Cheikh Ibrahim pour am yonentu bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax moom mooy mazharul kamal yi. Te pays bu nekk rek boo fa demee lu dul pays bi moom boromam am na ci leneen lu mu aju, ndax bàyyi mbootam daf koo laaj ne ko ndax Cheikh Tidiane gis na Rabbul Izzati? Mu ne ko Cheikh Tidiane aajoom nekkul ci Rabbul Izzati, digganteem ak Rabbul Izzati yonentu baa ngi fi. Soxlaam yépp moo def daf lay nax, am na lu mën, waaw, lim mën na la ko defal. Waaw, mbooleem ñi ko doon jàppale ku ci nekk rek am na ci loo ko doon jàppale ba nga xam ne moom waxtoom dana ko mën a def ci liggéey bi nga xam ne mooy liggéeyam dëgg-dëgg.
Loolu yëpp Yàlla rafetal na ko. Wax naa ne man de nekk nañ mu nekk ilimaan 26 at, te loolu mooy li ñu nekk Medina, bokkut ak li ñu nekk ci biti. Waxtu wu nekk ñooy ànd di tukki guddi ak bëccëg. Amut lu ñu waxut ma ak moom, waaye suñu wax itam amut ci lenn luy gaañ benn mbindeef. Waaw, lépp ci Yàlla la aju, wala ci yonentam, wala ci Cheikh Tidiane, wala ci Baye, wala luy defar mbir yi nga xam ne ñooñu ñu ngi ko fi bàyyi. Waaw, amut nag ci lu ñu waxut. Waaye 26 at yooyu dama ne man mësuma koo wan sax ne ko tariqa bi ñu bokk am naa ci ndigal lu jóge ci Sidi Ali. Mësuma ko wax ne am naa lijaasa. Waaw, te Sidi Ali bindal na ma lijaasa njëkk muy gaañu ne lépp lu ma bàyyi ndigal may ndigal may naa la ci ndigal. Waaw, ba mujj gi dem naa ba bu ma ko indilee mbóot ne ko may ma mbóot, may ma ci ndigal ci mbóot mi, mu ne ma xanaa xooloo li ma la bindal, li ma la bindal làmboo na lépp, bàyyiwu dara. Waaye loolu yëpp mësuma ko wax imam ngir ormaal ko ak topp ko, topp ma ko war a topp. Ba moom mu jàpp ne aw ma lijaasa, mu bind benn lijaasa ne mbokk mi nga xam ne gërëm naa ko te baayam gërëm na ko, moom laay jox lijaasa bi. Jox ma ma jël, waaye ba léegi waxuma ko ne jox nañ ma lijaasa wala am naa lii wala am naa lale. Waaw, loolu yëpp ngir jox ko cër bi nga xam ne moom la ko Yàlla jox. Ndax cër bu ko Yàlla joxee nit, boo ko nangoo moo ko moom, boo ko nanguwut moo ko moom. Kon nga nangu ko mooy tax nga am jàmm, te boo tëddee itam sa xol dana noppalu, ndax sa xol dana xam ne yow li nga waroon def def nga ko. Fi mu nekk nii moom dem na, waaye ñun rëccuñ dara, ndax xam nañ ne ni ñu waroon a àndee ak moom àndee nañ ko moom, te mësuñ ko or, mësuñ ko uruj. Waaw, Mësuñ koo or, mësuñ koo uruj.
Macha Allah. Noonu baax na. Kii mooy Cheikh Imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé.
Cheikh Tidiane.
Yàlla na suñu borom fëgg boppam, wéral ko ba delloowaat ko ci minbar bi.
Amiin.
Suñu borom mën na ko, Yàlla na ko def bi jaay alayhi salaam.
Macha Allah. Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu fàttali ne yéen a ngi ci seen émission Pencum Lislaam, 11h jot na ba tegal 20 minutes. Mën ngeen def 33 910 15 80, 33 910 15 80. Léegi imam, kon ñu jékki-jékki dégg Kossy Atlanta. Kossy Atlanta, danañ bëgg nga présenté ñu ko. Boo paree itam bëgg nañu nga gën ñu leeral ci Kossy googu noonu, Atlanta boobu, nu mu dundee ak imam Assane Cissé.
Waaw, alhamdulilah. Beneen yoon balaa may dugg ci loolu, maa ngi santaat Yàlla bu baax, ndax kii ñu doon déglu léegi muy Imaam Cheikh, imaamul akbar, nga xam ne utu na imaam Assane Cissé radiallahu taala anhu ci minbar bi.
Imam Cheikh.
Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko wér.
Xam ne daal moom mooy coobare Yàlla gi, ndax bàyyi li ma waxoon.
Mooy coobare Yàlla gi, ndax Baye dafa waxoon ci wasiya ba ne: fal imaamul masjidi Seydi Aliou Cissé wa awlaaduhu kal Hasan, Suma baxda Hasan suma man sha Allah.
Lay ndeysaan. Masha Allah.
Kon bu ko defee moom dëgg-dëgg mooy coobare Yàlla gi ak ñeneen ñay teguwaat ci ñoom. Ah, te Yàlla na yéex.
Amiin incha Allah.
Waaye ñu ngi koy nuyu, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla dolli ko wér, di rafetlu taxawaayam ak waxam ji dëgg-dëgg, te nii lay waxee, xaal lay waxee, te li mu wax nii ñun luñ doon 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 ndaw gis nañ ko ni daan dundee imaam. Dëgg la, li mu wax nii noonu la doon dundee ak imaam Assane Cissé. Dëgg-dëgg loolu mooy li Olof Njaay di wax ne yaay mën nga ko mag, bàyyi mën nga ko mag, waaye mag kenn du ko mag.
Kenn du ko mag.
Dëgg-dëgg ku dundoon ak imaam Assane Cissé la ci oyof, ku dundoon ak moom la ci lewet lool. Ba fàttaliku nañ sax imaam Cheikh Tidiane Cissé ak daraja ji ko Yàlla may yépp ci kanam imaam. Imaam doo ko, imaam Cheikh Tidiane Cissé ñun mësuñ koo gis mu ànd ak lu paase ñaari nit.
Ndeysaan.
Aw sa ba koy téyeel palasoor gi ak bu simee dàll yi ko koy téye wala ko téye der ba buy julli si jumaa ci ron garab yi lay laal sax toog fa.
Ndeysaan.
Raa mos man ma gis ko nii ci jumaa ji ci jamono imaam Assane Cissé, fàttalikuwuma ko. Ci mii xam jumaa ji ci dallingeer bi foofu lay ñëw toog ci biti.
Aywa, mën ngeen a woote ci 33 910 15 80.
Yooyu yëpp mooy dëppoo li mu wax noonu. Mooy li mu wax noonu.
kii mooy Kilifaam.
Li mu wax wane ne kii mooy magam.
Te indi na tam toppe.
Te indi tam toppe, te loolay toppe. Utee naag rek yi nga xam ne dañuy teg bët seen mag yi, naan kii li mu am war naa ko am, di déglu ñeneen. Imaam Cheikh Tidiane Cissé loolu Yàlla musal na ko ci. Waaye ñu ngi gërëm it di nuyu tamit rakkam muy naatiqu rasmi muy Cheikh Mouhamadoul Mahi Ali Cissé. Moom itamit noonu la toppee woon imaam Assane Cissé, waaye noonu la toppee imaam Cheikh. Ñun xam nañ ci dara ndax seen biir lañ yaru, seen biir lañ juddu, seen biir lañ dem ba toll nii, ñoom suñuy ndijaay lañ.
Te ñun ñëpp ñoom ak niñ fañ gisoon Imam Assane Cissé fonkee ñi ko teg ñi fa, ñoom it foofu lañ ñu teg. Ñu ñuy bàyyi xel, bëgg nañ ñi ngir Yàlla ak ab yonentam. Imam Assane Cissé da daan fonk nit, waaye rawatina bu la gisee nga jublu Yàlla, gën na laa fonk. Dégg nga, dëgg-dëgg daal Imam Assane Cissé ay mbiram ku ko bëgg a tudd lépp munta ne. Dëgg-dëgg li duuf ci gëlëm gi rek xaju ci cin li. Moom lañ ciy ñam rek bàyyi, ndax Imam Assane Cissé ci Amérique, Imam Assane Cissé ci aalam dunya, ci arab, ca Mauritanie, ca Qahira, ca fu ne.
foofu waaw,
Loolu dëgg-dëgg Imam Assane Cissé pàcc pàcc la, kenn mënut a tudd lépp.
pàcc pàcc lay doon, Pàcc pàcc lay doon incha allah. Aywa, 33 ngeen di def 910 15 80, 33 910 15 80. Bu fekkee ne téléphone bi dafa saturé itam, mën ngeen def 77 252 75 53. Ci ñaari numéro yooyu ngeen di dugg kon incha allah rabbi, 77 252 75 53 ak 33 910 15 80. Léegi maa ngi doon ñëw ci Kossy Atlanta boobu.
Waaw, Kossy Atlanta. Dëgg-dëgg Imam Assane Cissé moo ko sanc. Wax nañ ne benn xarit ci américain moo moomoon suuf soosu. Maanaam bi mu ko defee mu dal di fexe ba dugalante ak Imam Assane, jébbal ko ko ngir gis gim gis Imam Assane muy bay ci toolu lislaam, ngir gën a yaatal. Kossy Atlanta bi mu ko defee pour daan fa wàccee américain yu bari. Looloo tax ñu duppee ko Atlanta gële ca Amérique. Nga xam ne moom mooy borom Atlanta. Moom la bàyyi bu cëloon Amérique. Bañ ko laajee ne ko yow Cheikh Ibrahim dem nga ci réew yëpp waaye Amérique gis nga ne mu ne Amérique suma set bii suma geere ngeen xam ne dem naa fa. Xoolal Yàlla ci xereñam mu mën a téye ñëpp, téye bépp nit ku ñuul ba Imam Assane Cissé màgg dem toj Amérique ubbi ko door a doo ñeneen door faa mën a dugg. Dëgg-dëgg ubbeekum ci Amérique, maam ubbiwut ko ba pare def fa jikko ju ñaaw. Waaye dafa ubbi Amérique ba pare nekkee fa jikko yu rafet. Ba américain yi ñooñu di ay américain tey bëri na ay jumaa yoo xam ne ñu nga foofa tey, ay imaam yoo xam ne nii ay imaam américain lañ, ñu ngi foofu ñoom ñëpp Imam Assane Cissé moo leen formé, moo leen yar, te moo fa tax teg jumaa yooyu. Kon kooku li mu bay ci lislaam dëgg-dëgg kenn mënu koo lim. Waaye bokk na ci rek Amérique ci boppam, boo xoolee ñoom dañoo demoon ba wóolu ko. Ba ci mantiqa yu bari ci Amérique demoon nañ ba jox ko caabi ya. Xam nga jox caabi mooy lan? Mooy kii kat jikkoom doy nañu. Kii kat ñun gis nañ ne dëgg-dëgg mat nañu kilifa, yéene nañu jàmm. Te dimbale nañu suñ population ba ñi ci waroon a bon pour yàq suñ dëkk bi génn nañ ci loolu. Ñëpp a ngi ci siraatu mustaqim, nga wóolu ko jël sa caabi dëkk ne ko am. Def nañ ko ci ay dëkk yu fasantikoo yoo xam ne réew yu bokkul. Dëgg-dëgg kon kooku mën nañoo wax ne loolu yëpp ci bay lislaam la. Te fu mu teew rek daan na Imam Cissé bu teewaan ci Nations Unies, am na ñoo xam ne liñ ko gënoon a bëggee ñu ne moo bokk na ci noir boo xam ne moo njëkk a taxaw ci Nations Unies di wàccee hadiis ak ay alxuraan yi fit woowu ku ko am. Waaye nag laa xarwa, ana kan mooy sa maam? Ñu ne Cheikh Ibrahim radiallahu taala anhu Ñas. Dëgg-dëgg kooku war naa mën a def loolu. Waaye ak itteem, waaye ana kan mooy sa baay? Ñu ne Mawlana Seydi Aliou Cissé mi nga xam ne moom la Baye wax ne moom mooy baabul fayda. Baye bind ci moom seede yu wér ne saanil wujuudi mooy ki ñaareel sama jëmm ji. Xam nga loolu lu xóot la. Dégg nga, waladu ruuxi, waaye xalifati fillaahi, xalifati fillaahi baxda ba baxda laay fii moom. Dégg nga, mooy baayam. Waaye waxuma la dara, waaye Fatoumata Zahra mi nga xam ne mooy taaw Mawlana Cheikh Ibrahim, nga xam ne bi nga may wax léegi émission bi ma invité woon fële ci Jafala FM, moom lañ fa doon waxtaanee keroog. Moom it mu yar ñu dëgg-dëgg doon waay jur Imam Assane Cissé. Kon Imam Assane Cissé nii rek la war a mën a mel. Waaye nag daf cee yokk ittey boppam. Ku amoon itteewu lislaam lool, xam ne dafa judd ci bay toolu lislaam, mu continuer ko. Dem na ci benn dëkk, jox nañ ko caabi benn dëkk boo xam ne ci Amérique. Dëkk baa ngi tudd Kalfi, dégg nga, Kalfiland. Waaw, Kalfiland jox nañ ko caabi dëkk boobu noonu. Dégg nga, ci Amérique la bokk.
Dégg nga, ba 1986 jox nañ ko tamit caabi Washington DC. Washington ci côté boobu ñu tuddee DAC, jox nañ ko fa caabi ji. Waaw, wan ko ne ko yaay suñu kilifa, bokk nga ci ñi nga xam ne soo ñu xelal la ñuy def, soo ñu teree ñu bàyyi. 1996 it jox nañ ko caabi New York. Dégg nga, ni New York benn dëkk la tam ci Amérique. 2005 jox nañ ko tamit caabi dëkk bu ñuy wax Sinqiiti ci Mauritanie. Sinqiiti mooy Cheikh Mahamadul Hafiz mi nga xam ne wax nañ ne ñi indi tariqa Tijaan ci janubul Afrique gi fii gii nii, moom dëgg-dëgg moom moo ci njiitu. Dégg nga, mooy dëkkam Sinqiiti, Singiiti. Jox nañ ko caabi dëkk boobu. Dégg nga, jox nañ ko caabi dëkk tamit Ashar bi ngeen xam, nga xam ne ma nga ca Égypte. Nga xam ne fa la école yëpp.
fa la école ba
Adduna bi yëpp d'accord nañ ne mbooleem école yëpp ñu ngi jëlee xam-xam ci foofa. Dégg nga, ci Azhar. Ñu tënk lépp ne mooy école yi école yëpp. Foofa jox nañ ko caabi dëkk boobu. Kon kooku da ngay gis ne yooyu yëpp ay yitteem la. Su fekkoon daf ne Cheikh Ibrahima mooy suma maam rek, toog fi mu toog, Yem ci, dëgg-dëgg du mën a matal lii.
yem ci.
Waaye nag mission xam na ko te mu ngi ci yoon, te macha Allah lim ci bay bari na lool. Imam Assane Cissé daal, Haj Malick, dëgg-dëgg géej la.
Riche na.
Géej la te géej gu riche la.
Bëri na ñoo xam ne nii sax, xam nga, ñoom dañoo jàpp ne joxe kat xaalis kese la.
Laa ilaaha.
Ñu bëri loolu foofu da leen faa nax. Ñoom dañoo yaakaar ne sëriñ bi maanaam boo ñëwee rek moom daal bu la xaalis problème boo am daal mu réglé ko rek. Waaye Yàlla may na ko leneen loo xam ne loolu daanaka dafa nëbbatu. Kooku mooy nit Yàlla. Maanaam loolu dafa nëbbu. Maanaam loolu dafa nëbbatu ba nga xam ne nit ñi mënuñ koo xam. Waaye Imaam Assane Cissé dëgg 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 ñu ko xam dëgg. Nga xam ne nii bu génnaan bu duggaan ci jumaa ji ba jàng Fatiha, wallaahi laa la wax, ak foo munti nekk, foo munti nekk, fekkee yaa ngi ci jumaa ji, nga dégg Imaam Assane Cissé dugg na ci mbir ne bisimillahi rahmaani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wallaahi soo doonee boo amee dara loo yëg si, boo amee dara ci Yàlla rek, sa yaram bi dana vivre.
Dana
Ak tamit ak riwaaya bi mu koy
Waaw, loolu la, maanaam foofu.
Riwaaya.
Waaw, xam nga ñu bëri dañuy ñëw dinañ ko wax naan ko maa imaam lu tax yow ngay naajee maanaam julli bala ngaa julli rek ñëpp julli ba pare. Xam nga yooyu yëpp dañ ko daan wax.
Xam naa Mamadou Daaw mën nga ma xoolal fi muy jàngee alxuraan.
Waaw, waaye waaw ma waaye maanaam lii ma lay wax nii.
Wala xutbaam boo ci am rek.
Waaw, jàngam alxuraanam beneen affaire la.
Loolu man am na kaset bu ma ci def ca Nigéria.
Surtout sabbi isma rabbikal a'la bi am naa mosoon naa ci am sabbi isma rabbikal a'la boo xam ne moom moo ko jàng, mais jàng bu yéem sax.
Bu àjjuma jotaan Imam Assane Cissé julli jiite nañu fajar sortu sajida. Bi mu jàngee wax ak sortu sajida
Mais yooyu est-ce que da nga bëgg julli gi jeex quoi?
Dégg nga li ma la wax, fa laa jëm si, foofu laa jëm si.
Maanaam
bi mu jàngee sortu sajida ba mu jeex. Bi mu ne ba saar wi di jeex rek, nga xam ne fi mu ne foo la war a noppee rek. Bañ sujjóot ba jóg rek, benn paa daf ne way imaam doy dolli ñi ci biir julli gi.
Waaw, fàtte na sax julli gi.
Maanaam gis naa benn góor gu baax goo xam ne ku bëri xam-xam la, nga xam ne mooy kuutalal Seydi Aliou Cissé ci darsu bi. Muy Cheikh Ibrahima Wade, ñu ngi koy nuyu. Nga xam ne sama sëriñ la, jàngal na ma majalis, yar ma. Li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne adabani rabbi fa ahsana tahdibi, moom mën nañ koo seede ñin ci moom. Dëgg-dëgg yar nañu.
Ñu déglu.
Si sa ngaar.
Xam naa mën nga xool beneen boo xam ne mooy gën a leer. Mën nga xool beneen boo xam ne mooy gën a leer.
Baax na. Maanaam njàngam rek.
Njàngam rek.
Bu fa bu ajjuma jotaan.
Wallaahi.
Nit ñi effectivement lañ koy def. Imam Assane Cissé li ko Yàlla mayoon. Loolu dëgg-dëgg nit Yàlla rek moo la ko Yàlla mën a may.
Masha Allah.
Imam Assane Cissé gis nga buñ ko jiitalaan di ko sikara ak a bëgg sikar, bëgg Yàlla. Te xam nga hadis daf ñuy wax ne alaamaatu hubbillaahi hubbi sikri, waaye wa alaamaatu bu'dillaahi bu'di sikri. Mandargaam bëgg Yàlla dëgg mooy nga bëgg ñooñ Yàlla, waaye bëgg tudd Yàlla. Imam Assane Cissé Dëgg-dëgg ba ci ziyaareem bi passé rek, nga xam ne ñu ngi ko doon def le 4 décembre bi mu juddoo, nga xam ne keroog jàng nañ ci 902 kaamil ak ñaar wala juróom-ñett. Loolu yëpp di topp yoonam bi mu daan topp ngir jéem a.
Imaam a ngi noonu, mën nañ ko déglu.
والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إذا اجتنبت الكبائر. وفي سنن ابن ماجه من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه أنه قال: خطبنا رسول الله
Bitim réew la lii.
Bitim réew.
صلى الله عليه وسلم فقال: أيها الناس، توبوا إلى الله تعالى قبل أن تموتوا، وبادروا بالأعمال الصالحة قبل أن تشغلوا، وصلوا الذي بينكم وبين ربكم بكثرة ذكركم له.
Ajjuma ji bitim réew la. Yéen ñu xonq kese.
Macha Allah, noonu baax na.
Fi sirri wal alaaniya tursaqu wa tunsaru wa tujbaru.
Macha Allah.
Wa'lamu anna xayr.
Maanaam gis nga, waaw, alxuraan moom kooku moom amoon na ci may. Te xam nga li ñuy wax nit yàlla, nit yàlla maanaam mbiram du jeex mukk.
Mos a jeex.
Ndaxte su fa nekkatul rek, am na keneen ko fa nekk ba léegi.
Day kon
Day am na këram gi nga xam ne fa la dëkkoon, nga xam ne ñëpp fa lañ ko xamee. Wallaahi boo nee tëll taxaw ci buntu kër gi rek.
Doy na misaal rek, doy na misaal. Semaine bii paase rek, taawam Cheikh Mouhamadou Cissé, nga xam ne tey mën nañoo wax ne mooy borom Koosi Atlante, ma ngay beesalaat jumaa ja. Ñu koy ñaanal Yàlla, Yàlla di ko nuyu, ndax dëgg-dëgg ñun mooy suñu xalifa, ñun waa kër Imam Assane. Te nangu nañ loolu, te gis nañ ne teg na tànkam it fi Imam Assane tegoon tànkam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla defal ko jàmm ak tawfiq. Waaye ba mu matali jumaa ji ba amaat ci ndam lu raw li ci Imam Assane Cissé am.
Amiin yaa rabbi, amiin.
Moo ay rakkam yëpp. Ñu ngi nuyu Cheikh Ibrahim mi topp ci moom, al awal, nga xam ne tuddee ñoom ñaar ñi ñëpp may wax, tuddee naa leen doom gannaaw bu ma tuddee Imam Assane Cissé. Dëgg-dëgg ñoom it ñu ngi leen di ziyaare, ndax ku ne kuy waxtaanee Imam Assane Cissé sa xel dana daj njabootam. Waaye maa ngi nuyu njabootam gi lépp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di ziyaare ay soxnaam, di ziyaare mboolem soppeem ak rakkam yi ak magam yi. Cheikh Mohamed Cissé mi nga xam ne al imaam, nga xam ne mooy mag Imam Assane te ne ci jumaa ji, ñu ngi koy ñaanal Yàlla moom it Yàlla may ko wér. Waaye gannaaw buñ ziyaaree xalifa bi Cheikh Mouhamadoul Mahi Cheikh Ibrahim Niass, moom it ñu ngi leen di ziyaare, ndax bisu ziyaare la, ndax sayyidul ayaami ci lañ ne, muy sangi bés yi, yowmul jumaa. Ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doonee sangi mboolem mbindeef yi, noonu la sëy, noonu la aljuma doonee sayyidul ayaami. Moo tax imaam xutba giñ tegoon léegi nga dégg muy jàng nga naan alhamdulillahi lasi jaala salaata aljumaa min a'zami axyaadi al islam wal jumaata ila al jumaa waaye wa ramadaani la mukaffiratun lima baynahuma isijtanibatil kabair. Dégg nga ba hadis ja jeex, nga xam ne aljuma ba aljuma dafay faar bàkkaar.
Macha Allah.
Dégg nga loolu doy na misaal ne dëgg-dëgg mooy sangi bés yi. Waaye
Baal ma fàttali ñuy déglu ne yéen ci seen émission Pencum L'Islam, 11h jot na ba tegal 37 minutes, 23 minutes moo très siiw midi 55 la ñu yëkkati. Kon auditeur bu bëgg a dugg rek, incha Allah mën na def 33 910 15 80. Bu ko defee rek ñu jël ko. Léegi itam bu jógee ko ci fànn yooyu ci imam bitim réew, leeral nañ ci. Léegi dañuy ñëw ci imam ak liggéey, ndax bu ñu xoolee, maa ngi ko doon wax keroog ci Sidy Lamine Niass, ajuma bi passé Sidy Lamine lañ ko jagleloon. Waaye moom ak imam dañoo méngoo ci yemuñ ci man en tant que doomu soxna rek damay toog di xaar addiya. Waaye nu ñu def mooy am yoon buñ teg ba pare tegu ca, di ca dox. Jël ay ndaw ñu teg leen ca, ñi cay liggéey di am lu ñuy yóbbu ci seen kër ya. Tey boo ñu doon ñëwal ci imaam ak liggéey, lan ñu ci mën a leer lan?
Maanaam imaam ak liggéey bokk na ci rek, daan na royoon na maamam Cheikh Ibrahim ak woy juróom Seydi Aliou Cissé ci li njëkk mu fekk leen ci ñuy liggéey. Mooy daan na liggéey ci suuf.
Suuf.
Muy bay tool. Daan na dundal tool yi lool, daan na bay fii ci Kawun. Tool yi baayam yëpp daan na ko bay, daan na bay joosoom it fa dëkk baayam. Daan na dégg nga Koosi Atlanta yi tamit ñu dem nañ fa ay yoon dammale ko mboqam mi.
Te loolu yëpp ku ne xam na ne ci liggéey la. Imam Assane Cissé jan amoon na ay camion benn. Te loolu yëpp ci méthode liggéey la. Imam Assane Cissé amoon na ay machine yi wàll. Yooyu yëpp ci méthode liggéey la. Bokk na ci rek école bi mu samp, nga xam ne ñaata ustaas ñoo fay ñëw di daan seen doole. Ba pare moom moo leen daan fay. Loolu yëpp ci méthode liggéey la pour wan nit ñi ne ni ku nekk war ngaa mën a jàpp, ndax war ngaa mën a gannaaw jaam Yàlla liggéey. Tabax gi mu tabax hôpital, jël ay médecin ñu teg fa, ñu di leen fay, loolu tam ku ne xam na ne liggéey la, social la ci, waaye nag liggéey la. Tabax gi mu tabax Alfayda FM, nga xam ne moom it dëgg-dëgg ñi ngay lim ñoo ñëpp ñu ngi foofu di fa suturloo. Loolu ku ne xam na ne méthode liggéey la. Waaye daan na am yeneen façon liggéey yoo xam ne sax bitim réew la. Nit ñi sax duñ ko xam. Ndax wax nañ ne am na benn réew boo xam ne dafa nekkoon di def commerce yi. Ñu ne Imam Assane Cissé mu ne ñu ne di jënd ay piis, di jënd ay yeneen ak yeneen, di ko liggéey ci commerce. Dem nañ ba imaam tàggu leen ne maa ngi dellu Sénégal. Ñu door a xam ne kii sëti Baye Niass la.
Ndeysaan.
Waaye nag dañ doon jooy ne ko boo demee koo ñuy ci te boobu xamaguñ ko. Ñu ne xam naa xamuñ dara, waaye xam nañ ci askan bu baax ci nga bokk. Mu door leen wax ne leen man Cheikh Ibrahima Niass mi ngeen di wax mooy sama maam. Kon kooku ku ne xam na ne jàngale na liggéey. Te ci liggéey ci la nekkoon. Liggéey dëgg-dëgg mboolem fànn liggéey yi ñu jàpp ne nit ku baax dana ko def rek, Imam Assane Cissé nekkoon na ci. Nee naa la Koosi Atlanta lii suuf sa di yaatu yaatu. Dégg nga, doon na tabax, tabaxoon na fa, commencé woon na fa tabax universitaire. Dégg nga, amoon na université bu mu tabaxoon Dakar. Dégg nga, loolu yëpp ci méthode liggéey la. Amoon na ay yu bëri yum taxawaloon yoo xam ne nii.
Amoon na Amoon na fondation tamit boo xam ne moo ko créer boppam.
Yii ñu ngi dox. Am na fondation boo xam ne ba léegi fondation mu ngi continuer.
moo ko fondation boobu Adduna bi yëpp
Dégg nga, te ñu bëri ñoo ci bokk. Te yooyu yëpp ay méthode liggéey la. Maanaam GIE yi nga xam ne jigéen ñi daf leen daan dimbale yi, jox leen xaalis, financé leen ñuy liggéey ba ñu ci bëri di am. Te wëlis nga mën a dem feneen, Imam Assane Cissé bëri na yim ci taxawal. Kon daal dëgg-dëgg méthode mboolem fànn liggéey bu ñu xam rek. Ñun xam ne liggéey diplomatie la rek, Imam Assane Cissé mu ngi ci yoon. Bokkut ak yim daan séq ak waa bitim réew yi. Yi ñu xam ak yi ñu xamut. Dëgg-dëgg liggéeykat la woon. Waaw, loolu moom nañ ko xamee noonu.
Macha Allah. Aywa Imam Kanté, loo ci dolli?
Waaw, li ñuy wax rek, xam nga imam moom ku ne xam na ne Sénégal fii boo fi nekkee nekk sëriñ, il faut que nit ñi dañ la ñëwal. Te boo liggéeyul bëgg a yaakaar ci nit ñi rek, am na ñu bëri doo leen mën a dimbali.
Dëgg la.
Damay nettali benn histoire rek. Maa ko déglu mu wax ko. Mu ne bi mu ubbee école bi, dafa xaw ma ñaari classe la ñu, xaw ma ñetti classe.
Waaw, ñeenti classe.
Ñeenti classe.
Waaw.
Léegi nag mu ne waa ji ool ministre bi boog wax ko ne ko xaw ma nañu jox licence, xaw ma daal lan am na daal lu ñuy laaj ci affaire état bi.
Waaw.
Waa ji ne ko imaam yooyu ñun suñu école bi demagul fenn di.
Ñeenti classe rek.
Ñeenti classe rek nga naan nañu woote kii. Mu ne ko ah yow diw suñu mbir ngay tàmbali booleeg mbiru nit ñi. Ah ool ma ko. Nee na waa ji def yitte woo ko. Bind kayit bi. Imaam nee na bi ministère bi jotee kayit bi rek.
Mooy autorisation.
Waaw, autorisation bi. Bi mu ko jotee rek, moom si boppam, ministre bi si boppam moo oo imaam si boppam. Nee na ma imaam mu ngi toog si salle bi, mu ne ko allo, mu ne ko man la ministre diw. Sa ndaw yi gis naa ko. Maa ngi ne gars yi nañ ko defar léegi yónnee la ko.
Te sax dañ ko xam nga école da nga koy ñaan ñu may la ibtidaaye bi. Dem ba mu yàgg ñu mayal la ihdaadiye bi. Dem ba mu yàgg ñu mayal la sanawiye bi.
Waaw, nga xam ne dañ koy topp étape par
Dégg nga, par étape. Moom nag bis boobu lañ ko signé lépp. Pour xam xereñam ak itteem ak góorgóorlum gi mu nekkee ci àddina bi. Looloo ko yombalal loolu. Gis nañu ay photo Abdou Diouf, président Abdou Diouf di ko takkal médaille. Te loolu yàgg na.
Macha Allah.
Waxuma la ak relation bi mu amoon ak Abdoulaye Wade. Mboolem président bu fi toog rek. Gis nga ba ci aaye Abdoulaye Wade ci lañ joxoon imaam pèlerinage bi. Mu jox ko rakkam imaam Cheikh Tidiane Cissé. Ba ñu bëri sax ci lañ gën a xamee, ci lañ njëkkoon a xamee imaam Assane, Imaam Cheikh Tidiane Cissé mii.
Wallaay ndeysaan. Cheikh. Macha Allah, man mi man mi ci laa ko xamee.
Dégg nga, Waaw kay, gis nga. Gis nga, kon da ngay gis ne yooyu yëpp ay itteem la.
Itteem la.
Liggéeykat.
La woon. Dégg nga, daan na dimbalante ñoom imam Cheikh. Ñu def ay kaa ay biis yuy jëlee nit ñi fii di yóbbu Dakar. Yooyu yëpp waa te sax moom du ci feeñ.
Te année yi imam Cheikh yore woon màkk gi, daawoo ci dégg coow.
Mukk.
Par rapport ak.
Déedéet, du am coow parce que jaral na ko moom imam. Moom Mu jël xaalis boppam def ca.
mu jël xaalisu boppam.
Maanaam imam daal ci gàttal, koo xam ne dem nga ba yow li ngay saraxee, ñi ngay jox handicapé yi ngay jox sax, tukki nga ñu imaam ñaata ajjuma ñëwoo fi, ñu ne mën leen ñaata la. Ñu ne ko bañ xaymaa lépp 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 mu mat ñaata, 350 000 wala 400 000. Dégg nga, mu likkiti ko jox leen. Dëgg-dëgg ko foofu fa la mbaax yem. Fa la am yitte yem, waaye fa la uuf ak ñëweti ak baqel ne yaay njabootu ñëpp fa la yem.
Macha Allah.
Imaam daal, comme que nee nga ci midi gi lay jeex. Bëgg naa ci fàttali nit ñi tuuti jàng alxuraanam.
Incha Allah.
Incha Allah tuuti ñu tëjee ko su boobaa bu soobee Yàlla.
Incha Allah, waaw. Léegi itam dinañ bëgg tam mos tuuti rek ci alaaqa bi nga xam ne amoon na ko ak maamam, ndax gisoon nañu wala dégg nañu ci waxtaan yi complicité bi nga xam ne amoon nañ ko. Ba ñi mos koo tàgge ne ko imaam Assane génn àdduna. Waaye daa mel da ko démentiroon ne imaam Assane dana dund lu yàgg sun ginnaaw.
Waaw.
Mag way juróom.
Waaw, maanaam relation bi mu amoon ak maamam. Dëgg-dëgg benn dañ ne ba muy judd sax la. Ndax wax nañ ñu ne imaam Assane Cissé ci boppam bi muy gane àddina ci 45, 1945, tolloog La 4 décembre ci tubaab, waaye tolloog ci weeru olof 29 ci tabaski, ci bisu àllarba.
la 4 décembre.
Te boo xoolee Àllarba la génn àddina.
la gën a àddina.
Te loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam àllarba. Kon da ngay gis ne yooyu yëpp roy na ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maanaam àllarba jooju dañ ne Mawlaana Cheikh Ibrahima ci boppam moo ko rewle. Ba pare ñu ne ci foofu ci liiram mu tooy xepp. Ci la imaam, ci la bàyyi woon xëy sama imaam bu gàtt bi. Moo tax Cheikh Ibrahima ci boppam mi ko rewle di maamam. Kon xam nga ne relation foofu lay yem. Foo lay dalee. Dëgg-dëgg ku toll ni Cheikh Ibrahima, ku Yàlla dogal mu rewle la. Dëgg-dëgg ba maamee Yàlla noonu ne xëy suma imaam bu gàtt bi. Kon bàyyi ñi junji moo tax ba mu ngi ñamal tuuti rek ci li ko Yàlla xamal ci moom. Ba tax na ci noonu lañ demee ak seen ànd bi ak seen taqoo gi ak fu ne ñu ànd fa, ak bu imaam ñëwaan vacances du tàqalikook maamam. Fu mu dem maamam ma ngi sonnee allo imaam, lépp lu mu bëgg mu ngi koy yónnee, mu ngi koy dimbalanteeg moom. Ba ci ñaa ngi dégg ba ci aaxiru xayaatam sax, dégg nga mu ne imaam mu ne mas naa ñëw, bàyyi mas naa ñëw Angleterre, imaam mu ne mu ñëw jógee ci école am ñëw seet si ko bay dem ba maam bay ñibbi. Waaw, mu ñëw seet si ko France di delluwaat Angleterre, mu ne imaam di wax ci xelam naan ah sama maam mi sonn na de, mbaa dinaa gisante waat ak moom. Te dem na de. Génn na. Bàyyi na dabal leen ma Assane moom, mu ne ko Assane kaay indi ma bind, indi sa loxo ma bindal loo xam ne duma dee bu ko dul dangaa teew. Kon te imaam mu ne moom ci xelam la ko wax. Bàyyi firi loolu.
Ko naka la ko xamee?
Kon loolu moo lay yooyu yëpp liñ ci jàngee, xam nga arab dafay wax ne mu ne laa tasalanna al mar'i fas al qarinahu, mu ne bul laajte nit ki waaye xoolal ña muy ànd ak. Maanaam ci imaam Assane Cissé rek daf ñuy jàngalee kan mooy Baye Cheikh Ibrahim Niass radiyallahu taala anhu. Yàlla nañu ko Yàlla fayal muy borom faydu. Kooku rek ci imaam Assane Cissé rek seetu la ci Baye. Dégg nga relation am bokk na ci ba bis boobu télégramme boobu yegsee. Ñuy du doomi baayam bu tudd Raam. Ñu daan ko ooyee Assane. Mu def soog dafa accident foofu ca mbedd Qaaxira, ca Qaaxira. Génn àddina, télégramme ba yegsi ne Assane Cissé gaañu na ca Qaaxira. Ñu ne fekk bàyyee ngi tëj. Booba mu ngi tëj. Waaye comme télégramme bu yegsee sax Seydi Aliou Cissé ci lay njëkkee. Mu ñu touriste yi lool moog Seyda Fatoumata Zahra ak mbooleem taalibe yi. Ñoom ñëpp wax nañ ne biñ ñëwee daal toogu bàyyi. Bi bàyyi ne tëll ubbi ne lan la, ñu ne ko ah Ne Assane de gaañu na ca Xaahira. Bàyyi ne dugg ci biir. Ñu ne nees kiis mu génnaan ne li ma digalee nag suma borom de du loolu. Li ma digalee suma borom du loolu. Man danaa fi jógee. Seydi Aliou Cissé nga amee jumaa ji 7 at. Sa gannaaw Assane mooy amee jumaa ji. Dégg nga wax nañ ne limoon na adiya. Te lëm lim dara dañut ci. Waaye li lay misaalal na lim na at yi imaam yi. Mooy lëm lim ne Seydi Aliou Cissé 7 at. Te Seydi Aliou 7 at yi tegu ci leneen. Kon 7 at ak juróom ñaari weer ak juróom-ñetti fan, xaw ma juróom-ñaari ni ko wéykat bi waxee. Dara dañut ci. Kon bu ko defee loolu te nam ko waxee noonu la demee. Dégg nga ba nees kiis rek beneen télégramme ñëw ne du Assane Cissé mii de, Assane Cissé raam la. Doomi baayam la. Dëgg-dëgg loolu yëpp moo lay xamal ne dëgg-dëgg borom may la, waaye ku maamam xaas la, ku maamam xaasal la ci li ko Yàlla dénkoon pour mbokk boole ko ci kuutalam yi, te uutu na ko, te fu mu taxawaat ñu xam ne dëgg-dëgg xam dimension ba Baye Cheikh Ibrahima Niass. Waaye fu mu taxawaat ñu xam dimension Sénégal. Imam Assane Cissé diplomatie loon boo xam ne fu mu taxaw rek Sénégal siggi.
Wallaahi.
Macha Allah.
Daan na wax mu ne aéroport yu bëri bu wàccee dañ naan kii moom ban buuru réew la.
Buuru fan la.
Macha Allah.
Te buur gi yëpp du omat benn bakkan lu du jëmee la ci Yàlla.
Xam naa 5 simili moo ñu desee.
Nit ñu xonq ñi. Waaw.
Léegi dañ lay bàyyi kon nga yëkkati alxuraan.
Kon Imam Assane Cissé daal géej la.
Waaw, léegi
Géej lañ doon waxtaanee. Géej nag tànk ci potindaa taxoon nga jeexal géej.
wax Wallaahi.
Kon daal liñ fàtte liñ fàttewut yëpp, yal na Yàlla yéegal ñi ci ngëneel yi am waxtaanee nit ku baax.
Amiin yaa Amiin yaa rabbi.
Ñu ngi ñaan Yàlla lu ñu ci fàtte it bu beneen yoonee ak ñeneen ñi ciy ñëw Yàlla matal ko. Kon ñu tëjee alquran ji.
Léegi nag bu boobaa bala nga tëj itam man damay tàggatoo waale nga xam ne.
Waaw.
Imaam Kanté moom mën na tàggoo, bu ko defee ma tàggoo, xam ne boo jàngee alxuraan ba pare rek. Waaw, auditeur boobu dagg na, mën nañu ko baal ba bii di ñëw. Bu ko defee boo duggee rek, bu ko defee ñu tëj, ndax bref yi day ñëw midi après tamit.
Dëgg la.
Xam sa diine day ñëw, waaw.
Dëgg la, ñun tamit sax.
Macha Allah. Ok, kon waaw, kon macha Allah, El Hadj Malick, ñun tamit ñu ngi lay gërëm bu baax. Ñu ngi lay sant bu baax. Nga nuyul ñu waa dëkk bi yëpp. Yow daanaka yaay suñ bunt ci dëkk bi.
Ndeysaan.
Wallaay, loolu la Yàlla dogal. Gis nga waa ji lim expliqué ci mbiri Baye Niass. Te kay ndekete démb mooy tey rek. Xoolal fu mu jaar ak lim lumière ba nu mu ko waxee. Xam nga loolu histoire bu feeñ la. Te yow Yàlla yow ci yow lañu jaarale ñu ñëw dugg ci dëkk bi. Loolu sant Yàlla bu baax. Ah, am na koo xam ne nag ñëw ma ko bañ a tudd émission bi jeex. Waaw, mooy.
Wootewul ba tudd.
Ah, woote na kay, woote na, yaa ko boole.
Kenn ñëw ko bañ a tudd de.
Woote na, yaa ko boole.
Wootewul.
Mooy Fatoumata Zahra, kenn ñëw ko bañ a tudd. Waaw, soxna Fatou. Waaw, nga xam ne li ñuy wax rek. Àdduna loo gis rek jaar-jaar la.
Ndeysaan.
Laay dama lay nettali tuuti rek, Alaaji Maalik, nga baal ma. Gis nga Fatou mii. Suñ diggante avant moo am. Maag Assane mii nga xam ne suma kilifa la. Xam ne xam naa ci moom lu bëri loo xam ne du ma ko wax.
Ndeysaan.
Ndeysaan, xajut fi.
Yàlla baax na, incha Allah.
Waaw, mu ngi noonu.
Léegi ñëpp si Yàlla.
Mouhamadou Kanté. Waaw, noonu la, comme ci émission lañ ne.
Moom daal comme wootewul daal moom.
Déedéet, waaw, Hadj Malick. Comme ñu damay mujjee alxuraan.
Man Maa ngi doon yaakaar sax après dinañ gis ay booli beñe fii, waaye.
Lépp ñëw na, lépp a ngi ci bunt bi. Ndax moo ñu indi ba ci bunt bi oo la yow génnoo.
Acca bisimilah, kon mun nañ dem ci alxuraan ji.
Waaw, kon comme buñ jàngee alxuraan ji rek ñu kii, maa ngi leen di gërëm. Lat FM. Di gërëm auditeurs yi koy safoo yëpp. Di ñaax ñëpp ñu gën koo def kóolute.
Incha Allah.
Jox ko bopp. Ndax rajo la boo xam ne dara taxul mu taxaw fi lu dul gën a yaatal lislaam bi. Ndax Haj Malick mii nga xam ne moo ñu ooyee am itte ooyee ñi fii ñu nekk ba Mérina mu oo ñi pour ñu waxtaanee nit ñu baax ñii. Wax nañu ne ajuma ji paas Sidy Lamine la woon. Loolu mooy ne dëgg-dëgg moom mu ngi dox rôle lislaam fii ci rajo bi ak fii ci dëkk bi. Te dëgg-dëgg lan meng ak Kaolack Xaw naa xaccu, waaye ñu ngi gërëm it suñu xarit bu baax bu fi nekkoon, muy Seydi Malick Guèye. Ku wax ci Latmingué da nga fi wax, ndax am na fi ittee, def na fi lu ne. Kon ñu ngi koy méngale ak ki ubbi rajo bi. Ñoom ñëpp ay gaynde, ay xarekat la yoon. Te hubbul watani minal iman, bëgg sa dëkk ak bëgg sa réew dëgg-dëgg ci gëm Yàlla la. Waaye man sama xarit la woon, dama ko daan bindal sax, di ko jox ay bind. Mu naan man sa bindi su ma ko sangoo damay gis ay bagages. Dégg nga, ku amoon xorom la. Ñoom ñëpp, parce que booba ndijaayam Serigne Daara Omar Lo moom ma jàngal alxuraan, yar ma, ci loolu la ñu miinante woon. Kon ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla looli leeram, Yàlla xare ko àjjana. Waaye di ko ñaanal Yàlla, di ñaanal Yàlla mbooleem way dawee yi fii ci Latmingué ak ci Sénégal ak ci àddina bi yëpp. Ñu ñaan Yàlla taas ñu ci barke Imam Assane Cissé moomu, ba yokk rajo bii di Lat FM, waaye yokk la yow sa Hadj Malick, ba sa li ngay bay ci waar wi, ci diine ji ak ci tariyaax bi yëpp ñu ngi koy gis. Yàlla na Yàlla xeeb dolli, defal la lijaaba gi Imam Assane Cissé amoon. Dëgg-dëgg jëlee ko ci, doon na ko ci maama Mawlana Cheikh Ibrahima, doon na ko ci yonantu bi, ndax doon yonantu dafa rawatut ñu tëdd gis la yonantu bi di la feeñoo, te yonantu bi mu ne asaytaanu laa yatamassalu bihi, yonantu bi mu ne saytaana du soppeeku jëmmam mukk. Kon loolu mooy misaal ne ku doon noonu yonantu bi la, waaye ku doon Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Kon ñu tëjee alxuraanam ji, ñu ngi gërëm mbooleem, dégg nga. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيى. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي صحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث الغاشية. وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مبثوثة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. صدق الله العظيم.
Taataan di wax ci ndaanaan ma yellu tey naan kabina Tawfekh.
Ñi xam ne Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué moo fi mën taxu ñu may wax, ñi ko xamula ma tax a jóg. Kii laa bëgg réew mi ñëpp xam ko ci li muy yëngu ci paj ak li ko ci Yàlla defal ci wàllum spécialiste amu ci morom. Serigne Malick Sall Touba Latmingué moo lay seetal fanaanoo la, mu mel ni dañu ko yootal say mbir. Bu la seetalee mbaa mu listixaaral la mbaa mu fanaanoo la, amul dara lu koy réer ci say mbir. Serigne Malick Sall Touba Latmingué dafay faj ndoxu siti, dafay faj hémorroïde bu nëbb bi mbaa bu feeñ bi. Lu jëm ci faru rab amu ci morom. Ku rab di tere sëy ci góor mbaa rab di la tere sëy ci jigéen, seetal Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué. Ñi am faiblesse sexuelle, ñi gaaw a wàcc lal, mënuluñu dara seeni soxna, jigéen ju taxaw ba mënta am doom, ñaareel bi sax dafay dali góor, ku loxoom di métti, ku bëñam di métti, seetal Serigne Malick Sall. Serigne Malick Sall gëstukat la, borom xam-xam bu yaatu la, te itam ku tabe la. Ku bëgg bayre bu foor mbaa wërsëg wu yaatu, loo jaay mu jar. Ku ñu liggéey ba mënta am dara ci barabu liggéeykaayam, ku amee wet guy métti.
Mbaa ku bëgg kayit, moo xam examen la, BFEM la wala sax certificat la, ku amee passeport bëgg visa mu tëla ak ci réew moo ko mën a bëgg, ñi nekk ca bitim réew bëgg delsi si réew mi ci seeni sago ak kayit yu leer, Serigne Malick Sall moo ko fi def. Ñi def def sonal, moo xam cat la, làmmiñ, gàllaaju kër, ci gàttal saytaane dëddu leen, wërsëg jublu si leen, nañu seeti Serigne Malick Sall. Ma nga ca Dakar yenn saay ci Sotorak mbaa ca Kër Massar ci station ba. Ngir am ci lu gën a leer, woo leen ko ci 77 252 75 53 wala 78 330 24 43. Serigne Malick Sall ne woo leen ma ci 70 840 63 26 wala 76 257 86 81. Serigne Malick Sall borom Touba Latmingué, borom xam-xam la, gëstukat la, te it ku Yàlla may la.
Coono ak metit lii ku mu taxati demal si Malick defal la tawfiq. Tawat jeex na tey, njàqare tiis fay, léegi amul lay, ñu seeti taw.
Yegg si la jàmm ci cabinet Tawfekh TV. Bu dee gan nga ci chaîne bi, bësal fii ñuy wax abonné, nga activer cloche de notification bii moo lay may lépp lu ñu dugal rek nga jot. Cabinet Tawfekh TV taxaw ci di leen jox xabaar yi am solo. Cabinet Tawfekh TV ci dëgg rek lay sax, yéena ko moom gaañi bokk leen ko waay.